Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Astahinuka rabbi wal istihanata ila bik. Wa ahmaduka wala zanahu ila alayk. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammad allazi jaxaltahu rahmataka lil alamin wa jaxaltahu miskal xitaami li zahiril mursalin wa baad. Mbokk yi ñuy seetaan te di ñuy seetaanee fii ci DTV ci seen émission bi ñuy tuddee Ëttub Lislaam, dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan ak yeneen i gan. Di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di leen ci ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di amaat yéene bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi. Xam ngeen ne ñu ngi leen doon dig ci suñu bande annonce te leen bu ñu Yàlla mayee fekkeek tal, fas nañ yéene waxtaanee li ñuy tuddee al ihtifal bi mawlidi nabawi sharif izhaarun min sha'airil islami. Loolu mooy lan? Célébrer guddi bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañ wax ne benn slogan la ci slogan islamique. Mën nañ wax ne xeet la ci xeetu jaamu Yàlla yi. Loolu nag moom lañ fas yéene waxtaanee. Ñu nattoon nit contacté ci ay borom xam-xam ak i gëstukat. Yàlla dogal ñu contacté woon ci mbootaay gu ñu tuddee Al Musdahir. Ñu nekk fii ci Sénégal di groupe boo xam ne ay chia lañ. Nekk ci waa kër yonent Yàlla Muhammad, ñu jox ñu ku ñuy tuddee professeur Alioune Badiane, moom ngeen jàkkaarloo nii. Alioune Badiane ñu ngi koy dalal jàmm, di ko masawu ci coono déplacement bi. Ñu contacté woon ci jàngkat ak gëstukat bu ñuy tuddee Cheikh Baye Niass. Cheikh Baye Niass moom it da ngeen jàkkaarloo moom léegi, yegg si na incha allahu, mu fas yéene ànd ak ñun ci jotaay bi. Waxtaan wi nag ñu tënk ko ci nan la jullit ñi di feetoo wala nan la jullit ñi di célébrer juddub yonent Yàlla Muhammad. Xam ngeen ne li ñuy tuddee Rabiul Awal wala li ñuy tuddee gàmmu ci maanaam mi gën a jotal, buñ ko sañee wax mel na ni jullit ñi dañ ciy séddalikoo. Li gën a not, li ëpp ci àddina bi lay wax, dañ koy feete. Am benn groupe nag, mën nañ leen tuddee aqaliya, ñi gën a néew, ne ñoom duñ ko feete. Lu tax? Seen lay mooy bidaa la, seen lay mooy lu yonent bi defutoon duñ ko def, seen lay mooy ne dafa xaraam, waa ak yu demee noonu yëpp xëy na dana leer ci kanam waxtaan bi. Kon tomb bu njëkk bi mooy nan la ñuy célébrer guddi yonent Yàlla Muhammad. Tomb ñaareel bi mooy xëccoo dox na ci diggante jullit ñi, ñu d'accord ci feetoo gi ak ñu ci d'accordul. Ñi ci d'accordul tuddee ko bidaa, te bidaa mooy lépp loo xam ne bidaa la nañ lu araam la, duñ ko def. Ñi ko d'accord di ko def tuddee ko sunna, wutal nañ ko ay lay ak i texte ak référence. Ñetteelu tomb bi mooy bëgg nañu waxtaanee zikra mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi juddu ci jamono yi ba tax ñu di ko feete. Laata muy juddu, jamono ba nit ñi doon dund jamono boobu nu meloon. Boo xamee nu meloon ci jamono boobu da nga xam ab juddoom lu muy jariñ lan la. Loolu moo tax ñu waxtaan luñ mel. Bi ci des mooy ndax ñi dàq gàmmu nga xam ne dañ koy tuddee ci ne lu yonent bi defutoon ku ko def def nga lu xaraam. Ndax boo demee ci njàng sharia al islamia, ndax bàyyi yonent bi def dafay tere ne waruñ ko def, loolu lu ñu war a leeral la. Tey Oustaz Alioune Badiane, gannaaw bu ñu la nuyoo ziyaare la.
Maa ngi lay fay.
Balu la àq, baal la àq. Di la ndokkeel ci weeru xayrul bariyati, ki gën ci mbindéef yi mu yonent Yàlla Muhammad. Di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye laata ñu dugg ci jotaay bi, ñu yëkkati kàddug njaal ci làmminu groupe Excaf Télécom, jëmee ko ci waa kër Cheikh Maam Ahmad Bamba Mbàkke, ci sëriñ bu mag bi nga xam ne moo fi wàññeeku ni ki démb, muy Cheikh Bachir Baara Mbàkke rahmatullahi alayhi. Di ñaan Yàlla sa mbërtal yërmande, Yàlla dugal ko fi fasi i jannatihi.
Amiin yaa rabbal.
Yomb suñu borom la, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Alioune Badiane, maa ngi siyaare seen kilifa di sama xarit Cheikh Chérif Mouhamed Ali Aïdara, di ko siyaare ci weeru gàmm wi, ko ñaan Yàlla tawfiq. Wax naa la titre bi ñu waxtaanee tey mooy li ñuy tuddee gàmmu. Shahira la min sha'airil islami. Doonte tur wi am nañu ko du nangu. Mais man sama yoon nekku ci lu nit ki nangoo lu mu du nangu. Li ma xam jàng ko man ko teg rek moom lay wax. Bi ci des mooy nan la ñuy célébrer guddi yonent Yàlla Muhammad.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah Sayyidina wa mawlana Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibina tairin. Jërëjëf oustaz bi, tey ñu ngi ànd ci jaale kilifa gu mag googu nga xam ne sunu kilifa la ñun ñëpp, di ñaan Yàlla na ko leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallu, leeral ko bàmmeelam, leeral ko alaxiram, Yàlla dugal ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tamit ci weeru gàmmu gii ñu dugg, muy weeru ki gën ci ñi Yàlla sàkk, Yàlla na ci Yàlla leeral sunu xol.
Amiin.
Leeral ci sunu àddina, leeral ci sunu àllaaxira. Di ziyaare Mawlana Chérif Mouhamed Ali Aydara ci bisu maamam bii, weeru maamam bii di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne mooy sunu wasila. Di ziyaare tam kilifa diine yépp, di ziyaare ñëpp ñi nga xamante tam seen xol bëgg yonent Yàlla Muhammad daf cee nekk. Ndax oustaz bi tey wax ji sax bañ na jaruta guddal, ndax loo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko wax ba pare digale ko ba pare di ko def. Foog naa képp koo xam ne jaamu Yàlla nga, soo tënkoo ci loolu, yow def nga li la war. Leen ku def wax leneen wala nga def leneen nag, li nga wax rek la, sa yoon nekku ca. Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu sant ñu màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñu war a moom màggale bisu juddam. Te loolu soo demee ci alxuraan, daanal ko alxuraan gi yëpp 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 ci loolu rek dong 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 lay wax. Sànq wax nga ko, wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal xulub. Soo jëloon aaya boobu rek, Yàlla nee na képp koo xamante ne yaa ngi màggal symbole Yàlla yi, loolu mooy wane ne sa biir xol ragal Yàlla, gëm Yàlla mu ngi ci. Donc ku sa xol gëm Yàlla nekk, ñooñu la Yàlla tuddal mu'minuun. Ba arab yi ñëwee ci yonent bi ne ko gëm nañu, aman naa, Yàlla da wax leen xul lam tu'minu walakin xulu aslam na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wala maa yadxulul iman fi xulubihim, maanaam iman bi duggul seen biir xol. Léegi nag ku nekk nag da ngaa war a xool nga lan mooy nan ka ngay def ba iman dugg sa xol. Yàlla wax nañu ko nag fii, nee na bokk na li nga xamante ne moo gën a gaaw pour que iman dugg sa xol, pour que Yàlla gërëm la, ngay màggal màndarga Yàlla yi. Te màggal màndarga Yàlla bi gën a mag ci màndarga yi, te màndarga yépp ci loolu la jóge, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax moom ci boppam Yàlla daf koo teral ba pare jàngal ko naka la ñuy màggale bisam. Te loolu fekk na Yàlla subhanahu wa taala yonent bi bu fi mës a jaar rek Yàlla sant na la ko, assalaamu alayya yawma wulid. Loolu mooy lan? Yàlla ci boppam mu mel Yàlla nee na jàmmam ak xéewalam yëpp mu ngi ci yow, mu ngi ci man. Ko bu dee yonent bi mooy wax, man yonent boobu nga xamante ne bis bi ma juddoo, nañ ko yemale foofu rek. Kon déjà Yàlla moom moo sant, waxuma la yonent Yàlla Muhammad, waaye yonent yi ko jiitoog ñëpp dafa leen sant ñu màggal seen bis, sant seeni taalibe ak seeni ki ñu màggal ko. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci loolu ko Yàlla sant, ci la sukkandiku ba muy dund sax da doon màggal bisam, di sant ñu koy màggal, ndax bis boobu mooy bis bi nga xamante ne moom ci la gane àddina. Soo déggee ñuy wax gane àddina, du woon na moom moo soxla àddina, mais àddina moom moo ko soxla woon pour àddina gi mën a jag. Yàlla indi ko bis boobu, ci la ñu jógee nag àddina bi war a commencé jag ba yowmal xiyaam. Donc foog naa ne ku màggalul loolu, leneen loo màgg rek da ngaa juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon màggale bisam? Da ko doon màggale ci ni ko ko Yàlla sante. Su ma ko bëggee wax fii li ci Yàlla wax lépp, kon dañuy tari ak kaamil bi yëpp, kon émission du am tey. Waaye dañuy jël quelques aaya rek. Néew na oustaz bi tey loo xamante ne Yàlla daf koy defandoo ak ñun. Néew na, mais teral yonent bi, màggal ko, gàmmul ko, Yàlla daf koy defandoo ak ñun.
Ah bon?
Bismillahi rahmaani inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàllaa ko wax ne Yàlla moom de ci boppam ak ay malaakaam dañuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne yéen ñi nga xamante ne da ngeen xoolal, waxul ñi nekk ay jullit, waxul muslimun de, yaa ayyuha allazina amanu ba ma doon wax lay wax ba léegi, ñi nga xam ne imaan mu ngi nekk seen xol, sallu alayhi, Na ngeen julli ci moom. Lan mooy résultat? Wa sallimu taslima. Sallimu taslima, soo ko bëggoon wax ci olof, mooy ngeen am jàmm àddina ak àllaaxira, jàmm goo xam ne du jeex. Maanaam lii indi jàmm àddina ak àllaaxira mooy nga julli ci yonent bi, mooy nga màggal ko. Yàlla moom moo ko, Yàlla nee na moom da koy def. Nee na moom Yàlla da koy def, ay malaakaam dañ koy def. Lazina amanu nag, ñi nga xamante ne dañoo am ngëm seen biir xol tam nañ koy def. Ñi amul gëm nag seen biir xol, te gëm Yàlla, gëm yonent, mais gëm gi duggul seen xol, su la neexee ñu bañ koo def. Mais képp koo xam ne lazina amanu nga, da nga koy def. Ñu ne Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu Yàlla santaane, naka lañ koy defee? Naka la ñuy jullee ci yow? Mu ne na ngeen wax allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka hamidul majid. Yàlla na nga julli ci yonent bi ak waa kër yonent bi comme ni nga jullee ci yonent Yàlla Ibrahim ak waa kër Ibrahim. Waaye nag mu ne moytu leen di julli ci man salaatul batara. Ñu ne ko mooy lan? Moytu leen di julli ci man julli goo xamante ne du jur dara. Mu ne mooy ngeen julli ci man te julli wu leen sama njaboot gi. Yonent bi jàngal nañu naka la ñuy jullee ci moom, jàngal nañu naka la ñuy gàmmoo. Mu ne gàmmu niñ koy defee, war cee dëkk nag bis bu ne. Waaye nag bis bu jullit yoo yeewoo suba ba ngoon dafa war di gàmmu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko def bis bu ne, di ko def weer bu ne. Waaye dafa am bis boo xamante nag moom la ko Yàlla jagaleel. Ndax Yàlla dama waskurhum fi ayyaamillah, nag leen fàttali bisu Yàlla yi. Bisu Yàlla yi bi ci gën a mag mooy bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, bokk na si. Mu ne bis boobu tam su ñëwee nii yëg nii ngeen ciy def, neen nañ koy woor. Ñu ne ko lu tax? Mu ne da ngeen ciy woor sant Yàlla mi ma indi ci àddina te indiwuma dara lu dul ngir yéen, ndax yërmande pour yéen, te nit ñu nekk yërmande lay ut. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ngeen di ma ci siyaare, di leen ñëw di ma fekk fii di ma ziyaare. Ñu ne ko yow ziyaare la ban njariñ lañ ciy jële? Mu ne comme que Yàlla subhanahu wa taala moo ma sàkk, mais bi ma sàkkee daf maa délégué lépp. Ni ñu mën a misaale ziyaare yonent bi mooy comme su doon Yàlla dafa nekk jëmu, ñëw nga ziyaare ko, ñëw diis ko sa soxla te moom moo koy faj, diis ko lépp lu la naqari te moom moo koy faj. Nga siyaare yonent bi rek te waxoo ko dara rek, faj na sa aado àddina ak alaxira. Ñëw ziyaar, mu ne woor ci ziyaar, ñëw julli ci moom comme ni ko Yàlla digale. Lépp loo xamante ne luy jariñ doomu aadama ci luy mën a jóge seen poos di dem ci ñoom, bis boo su ngeen ko daan def tam, bis boobu ngeen gën koo yokk, mais tam ngeen bég ci, ndax lu Yàlla bég da ngeen cee war a bég, bégal ci seen njaboot. Te doomu aadama nag moom, ginnaaw ruux, yaram li koy bégal mooy lekk-lekk gu neex, naan naan yu neex, nekk ci béréb bu neex, sol lu neex, parfumé lu neex, dajeek nit ñi nag, lépp nekk ci jàmm. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, daat koy digale njabootam, njaboot gi daal di donn lool di ko def. Moo tax ñun chia yi, sànq da ngay wax ne sunna sax, ñun gàmmu du sunna si ñun de, farata la. Farata la si ñun. Dañuy gàmmu bis bu ne, dañuy gàmmu waxtu wu ne. Su weeru gàmm bi teeroo na, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko moom, ci lay gën a takkarnaase. Donc ñun lii moom mooy sunu ngëm-ngëm ci gàmmu. Lii la ñu gis ne moom la Yàlla subhanahu wa taala santaane, mais lépp lu Yàlla santaane rek, yonent bi mooy jàngale naka lañ koy defe. Nii la yonent bi daan def, nii la daan diglee, nii la njabootam gi doon diglee ba tey jii noonu lay def. Moo tax Ayatollah Khomeini qaddasallahu sirruhu, bi mu defee révolution ba nga xam ne léegi islam am na doole, am na baat Iran, li mu njëkk a def bokk na si mu ne léegi comme que sunu mbokk ahlu sunna yi dañoo jàpp ne yonent bi dafa juddu 12 ci rabiul awal, li ëpp ci chia yi jàpp ne dafa judd ci 17. Nee na 12 ba 17 moom mooy semaine u gàmmu, mu tudde ko semaine waxda, maanaam semaine de l'unité. Gis nga soo demee Iran ci jamono jooju, jàkkaay sunnit yi, ahlu sunna yi, chia yi ñoo fay jiite, jàkkaay chia yi, sunnit yi ñoom ñoo fay jiite. Dëkk ba yépp day riir guddeeg bëccëg ci salawaat ala Muhammad wa ali Muhammad, tagg yonent bi ak génne drapeau yi feetal pour wane ne ñu ngi ñu de ñu ngi ci semaine, waxuñu bis de, semaine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey Oustaz Alioune Badiane, bu ma la déggee mooy feeñal nga ne li ñuy tuddee gàmmu, suñu borom subhanahu wa taala moo ko digle, te Yàlla na nga lum digle moo cay jiitu nit ña. Nga leeralal ñi ne gàmmu, màggal juddu yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, mooy màggal shahairullahi, ndax Yàlla dafa am lu mu tuddee ay shahair yoo xam ne dafa digle ñu màggal ko. Kon ku ko màggal, exécuté nga digalal Yàlla. Bu Yàlla diglee na def leen nag, kon ku def am nga yaakaar am pay.
Ku def nangu nga ne Yàlla moo la digal, mooy sa kilifa. Ku ñàkk a def it kon weddi nga Yàlla.
Waaw.
Tey feeñal nga ne ñi gëm Yàlla nag ñoo koy def. Maanaam nekk ci ëttu lislaam, buñ la déggee tekkiwul gëm Yàlla. Nit dana nekk ci ëttu lislaam, alquran dikk adressé la na la gëmuloo Yàlla. Wane nga ne kon gàmm it ñi gëm Yàlla ñoo koy def, ñi gëmul Yàlla duñ ko def. Kooku beneen. Feeñal nga ne gàmmu texte ñëw na ci alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, boobu nga référé woo ne loolu dafay tegtale ne Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonentoom. Nga ne julli ci yonent boobu Yàlla dénk malaaka yi ak ñi ci gëm Yàlla, istimraar yi la dafay continuer. Continuer gi nag mooy ñi ko gëm, ñi ko gëmut génn nañ. Feeñal nga ba tey ne li ñuy tuddee gàmmu bés la yoo xam ne dañ ciy màggal yonent bi, di ci nettali ay jaar-jaaram, di ko wooral, di ko ziyaare. Ñoo ngi dalal suñu invité bi Cheikh Baye, yegsi na ci jàmm, fa ahlan wa sahlan, nurahib bika bi hadal manasa al islamia. Bu ko defee kon laata may jox Cheikh Baye, ñiy contre gàmm, ñëwaguma ci deuxième question ne bi kii rek laa nekk. Dañuy wax ne ñoom sax xam nga loolu waruñu leen ci woon a déglu, ndax mbir boo demee ba ne baaxut ba doo ko ci ñu koy def, amatoo ci looy war a seet. Ñu ne ixtilaat bi, jaxasoo góor ñi jigéen ñi, moo tax ñu ne bokk na ci liñ ko araamale. Looy wax foofu?
Waaw, loolu xam nga dafa am borom xam-xam chinois yi dañ ne. Nee na nit ku Yàlla def xam-xam ci xolam, su joxoñee di waree weer wi, nee na ki nga xam ne dafa ndox, dafa doxandéem, dafa maanaam man dafa ndaxandoom, maanaam xel mi dafa amul xel.
Ku xelam manqué.
Ku xelam manqué.
Ay naam.
Moom nee na du xool weer wa, ban baaram ba lay xool. Dañ ne quand le sage montre la lune du doigt, l'imbécile regarde le doigt. Mais lii ñuy wax nii, lii bokkut ak jotewul ak gàmmu dara, lii defin bi la ñuy wax. Te defin boobu ñuy wax, ñan ñoo koy defee noonu? Jaxasoo góor ak jigéen ak la ca topp ak la ca topp ak la ca topp. L'islam dafa am lu mu teg ne su ay doomu aadama, ay jullit du ñu dajale nii lañ koy organiser. Léegi nag ku deful loolu, tekkiwul ne loolu ngay bëgg a def baaxul. Yow ni nga ko defee amaana moom moo baaxul. Mais loolu du argument. Loolu kenn nañ leen wax ne ah kon kat ni ngeen koy defee du nii, wala nañ ko jéem a baaxante, jéem a ku nekk jéem a dimbali sa morom, ñu jéem koo def ni nga xamante ne noonu la charia islam wax ne nañ ko defee te ñu yem ci loolu. Waaye bu ñu wax ne kay lee baaxul.
Jërëjëf professeur Alioune Badiane. Kon mel na ni wolof yi dañuy wax ne ñaawu lay du tere lay. Loolu fi lañ ko fekk. Nit ki même da ngay toog di défendre mbir, di ko contre, di ko contre ba far di ko défendre. Parce que jàpp naa ne boo ñëwee ci ixtilaat bi ñu bëgg a posé ci biir gàmmu, Boo demee ci aj sahairullah, Hunaka ixtilaat.
Dëgg-dëgg. Waaw.
Lu tax ixtilaat bu kenn du ko tudd? Maanaam jaxasoo ak góor ak jigéen day am ci aj.
Ci lépp la am. Baal ma oustaz, ma bu ma la coupé. Góor ak jigéen ñëpp ay doomu aadama, Yàlla moo leen sàkk pour ñu jaxasoo. Mais dafa Yàlla dafa wax rek ak yonentam ne suñu jaxasoo dafa am ay règles yu ñu war a respecter rek.
Baax na wa bas.
C'est tout.
Jërëjëf. Kon gannaaw buñ jógee ko ci oustaz Alioune Badiane, Cheikh Baye Niass doon naa ko présenté léegi. Gëstukat la, jàngkat la, jàngalekat la. Mu doon koo xam ne macha Allah danay mën ay gëstu yu am solo. Cheikh Baye, kon ñu ngi lay nuyu di la siyaara.
Leen di fay.
Di la dalal jàmm ci weeru gàmmu wi.
Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla taas ñu ci barke borom weer yi.
Amiin ya rabbi.
Gannaaw buñ la jéggaloo it ci déplacement bi, ñu jox la laaj bi ñu doon laaj léegi Badiane. Jullit ñi, kayfa yaxtafilul muslimuuna bi zikra milaadi nabi, nan la ñu feetoo juddu yonent bi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Yaa Oustaz, ñu ngi lay ziyaara bu baax bi tey. Di ziyaara suñ mbokk professeur Badiane miñ bokk ak jotaay bi. Di ziyaara seen téléspectateur yëpp. Waaye di njëkkee ci ziyaara suñu xulafaa yi nga xamante ne ñoom la Yàlla teg ci Sénégal, ñi di ñu jiite. Commencé ko ci fa ma jugee muy Papa Cheikh Ibrahim Niass ak mboolem xulafaa Sénégal yi, di leen ñaanal Yàlla mu may leen wér, yokk seen fan. Di jéggalu bu baax a baax ci retard bi, yoonu Dakar rek moom moo xaw a xat. Question bi nga laaj am na solo trop, naka la jullit ñi di feetoo juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaakaar naa question boobu sax dafa waroon a ñëw ci ñaareel position buñ saxalee ne feetu bi dafa war ba pare. Ndax loo xamante ne warut, jarul ñu koy utal kayfiya naka lañ ko war a defee. Waaye balaa ngay wax naka lañ ko war a defee, dafa war a fekk nga saxal ko ne war na pour ñu def pare. Waaye nag comme loolu nga posé, dañ topp ci question boobu, xëy na bee di nga ci ñëwaat. Premièrement mooy jullit bi, Yàlla daf koo bind, am lu mu ko digal. Bokk ci yooyu mu ko mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla moom moo ñu wax ci Alquran ne: qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Te mawaddatu fil qurba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam min baabi awla. Donc bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, moom la Yàlla digal jullit bi ci diineem. Te mbëggeel googu noonu am na nu mu war a manifesté woo. Am ñoo xam ne nag jàpp nañ bis boo xamante ne ñu ngi ci sant Yàlla, di ci feeñal seen mbégte, waaye lépp mu war a tënku ci sharia, war a tënku ci sunna na nga xamante ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee woon. Loo xamante ne sharia digle na ko, ñu fexe def ko luñ ci mën. Iza amartukum bi shay'in faatu minhu mastataatum. Loo xam ne sharia tere na ko, ñu bàyyi ko définitivement. Wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na noonu daan feetee bésu juddoom. Tey jii bu fekkee jullit bi mënee na ko noonu, fa biha wa ni'ma. Bu fekkee mëneewu ko noonu itam, mu xool lu baax yi nga xamante ne sharia digle na ko, lu mel ni jàng alquran, lu mel ni salaatu ala nabi, lu mel ni layal ay miskin, lu mel ni di fàttali nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko def, te moytu lépp loo xamante ne ni war nañ ko cee mën a jam. Ndax fàttali, Baye Niass dafay wax ne moom radiyallahu anhu utal na gàmmu lay ci alquran. Mooy Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Dañ lay nettali xibaar yonentu yëla jiitu woon pour dëgëral sa xol ci gëm Yàlla. Bàyyi mu ne bu fekkee ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom mooy al insaanul kaamil, nettali ko xibaar yonentu ya ko jiitu woon dana dëgëral xolam ci gëm Yàlla, kon ñun jullit yu néew yi, suñ gëm néew, buñ ñu nettalee xibaar yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dina dëgëral suñ xol ci gëm Yàlla. Kon dajale jullit ñi di leen nettali xibaaru yonentu bi ak ay jaar-jaaram, ay teranga yu ko Yàlla daan may, ak ay jafe-jafe yi mu daan dugg, ak naka la daan comporté woo bu ci nekkee ci muñ ak ci deltu ci Yàlla, ba jullit bi mën a royee loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy mafhumu gàmm bi nga xamante ne ni képp kuy def gàmm loolu nga war a concentré wu. Bu fekkee ne yow jullit bi am nga benn ayib bu nekk ci yow, mooy ne peut-être Yàlla nattoon na nit muy wax lu dul dëgg, ñi ñëw bi si gàmm xamal ko ne ko yonent bi dafa saxoon ci dëgg, wa maa yantiqu anil hawa, yonent bi dafa jàngale wax dëgg, mu fexe fii ak déwén muy teewaat ci gàmmu, jikko jooju mu dañ ci moom. Bu ñëwee déwén daf doon jëw wala daf doon sàcce, ñi fexe xamal ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defutoon loolu, bëggut ko woon, jàngalewu ko woon, mu fexe jikko jooju dañ ci moom fii ak déwén. Noonu noonu ba ñuy sellalee julli bi mu mën a yegg ci xadaratu nubuwa, mën a sell comme ni ko Yàlla bëggee. Loolu moo tax nit ñi di gàmm. Di jéggalu bu baax ci monopoliser parole bi.
Jërëjëf Cheikh Baye, buñ la déggee mooy mel na ni leeralal nga ñu ne gàmmu li muy tegtale mooy bëgg yonent bi. Yonent bi nag, ku ko bëgg faw nga feeñal ko. Wala fi dinañuy wax ne lu waay bëgg te dofu ca booba ak mbëggam des na. Ndagam doomu aadama yi ñooy mën a bëgg benn musicien wala ñu bëgg benn artiste, mu jaral leen di aalu ci kawam, di daanu ci suuf, mel ni ku tàggoo sa àddina. Fa ma baalu ko bu fekkee da ngaa bëgg koo xam ne li Yàlla bind yëpp moo tax mu bind ko. Kon mel na ni def nga loo war a def. Ki def li mu war a def nag, jàpp naa ne kooku ku ñu war a jërëgal jëf la. Feeñal nga ne Yàlla nag bu ñu digalee lëf ne nañ ko def, bu ñu koy def nañ ko tënk ca nam ñu ko digalee. Comme gàmmu dagan na, war nañ ko def. Nuñ koy defee ak na ko yonent bi doon defee, nañ ko jéem a tënkale ba mel noone wala mu jege ko. Nga natt ca ne war nañ ci taxawee lu mel ni jàngal Quran, war a dimbale way miskin, itaamu taxaam, leela ay ñam, def ko ci façon boo xam ne dana dëppoog la yonent bi doon wala dana ko jege. Feeñal nga ne Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass moom daf ci indi lay woo xam ne jàpp na ne ku nekk wan mën na ko ko nangu. Dana bu fekkee borom bi tabaaraka wa taala moo doon wax ak yonent bi ne ko suñ la nettalee jaar-jaari yonent yi la jiitu woon, dana dëgëral sa taxawaay, sa gëm Yàlla. En tant que ku xam maqaama yonent ni mu toll ci ëttu lislaam, fa ma baalu ko ki àggut ci ëttub lislaam, ki àggut ci maqaama yonent bi, buñ ko nettalee jaar-jaaru yonent bi. Nga ne defin boobu nag suñ ko ko defee, tant toog waxtaanee yonent bi, xam le ne Jullit du fen. Ku mu fekkoon ci ngay fen, da nga bàyyi xel ne ki la gënoon tere woon na ko te daawu ko def. Mbool ab leçon la. Yonent bi tere woon na ne boo fasantee kóol rek sa morom bu ko fecc. Yonent bi tere woon na nit du wax ci jullit lu mu xamul. Yooyu yëpp kon mel na ne suñ ko waxtaanee dana nekk njariñ. Mën na nekk ma mimbaru daxawa boo xam ne dana nekk njariñ pour ñun ñëpp. Bi xaddi nasar nga bañ a tënk rek ne amul njariñ ci comme ni nga xam ne beneen kuréel bi noonu lañ koy gisee, xëy ne loolu ñoo ci la ñu dugg ni incha allah. Jërëjëf Alioune Badiane.
Oustaz.
Gannaaw bu ñuy bokkee déglu Cheikh Baye Niass.
Di koy ziar, di ko teral, di ko teeru ci émission bi.
Jërëjëf.
Mel na ni ci jamono yu mujj yi coow juddu na ci li ñuy tuddee gàmmu. Coow lu jóg lu rëy. Am kuréel bu taxaw contrecarré na gàmmu dafa araam, waruñ ko def. Luy seen tegtal mooy bidaa la. Ndax dañoo jàpp ne ñoom dañoo caricaturé bidaa yépp, ne kullu bid'atin dalaala. Ñu ne comme bidaa la nag, amul justification. Ndax ñoom nañ bidaa bu rafet amul. Ñu ne comme bidaa bu rafet amul nag te gàmmu bidaa la, bidaa dalaala la, ku ko def def nga lu araam.
Waaw.
Am beneen kuréel ci jullit ñi te ñooy ñi gën a not ci àddina bi, ñoo ëpp. Ñoom ñu wax ne gàmmu lu dagan la. Gàmmu sunna la. Ndax nga fi léegi sax yow na farata la. Et ñu ne kon ñoom dañ koy def. Nu ñuy mën a def ba dëppale ñaari kàddu yooyu?
Waaw, loolu dëppale leen yomb na, jafe na. Oustaz bi tey soo bëggee dëppale ñaari nit, dafay fokk ñaari nit ñu bëgg a dëppaloo. Suñu bëggee dëppaloo rek dina yomb. Dafay fekk tamit ñoom ñaari nit ñoom am intérêt dëppaloo. Su boobaa dëppaloo rek dina yomb. Dafay fekk ñaari nit ñooñu bokk objectif, bokk fu ñu jëm, dëppaloo leen dina yomb. Waaye nag ñu bokkul fu ñu jëm, bëgguñoo dëppaloo, amuñu intérêt pour dëppaloo, da ngay sonal sa bopp. Loolu ñu mës a dëppaloo ilaa yow mi diin. Ñi nga xam ne ci njëlbeen ba léegi dañoo dugg ci lislaam ba pare contre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ yonent bi, bañ njabootam, xeex ko ay ati ati at, mënuñu ci ñoom dara, ñu dugg ci biir lislaam ne nañ dugg ci biir yàq ko, dem manœuvre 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 ba jël xilaafa ga, jël texte islam yi, lépp lu yonent bi waxoon ñu ne nañu wax safaan ba te ne yonent bi moom moo ko wax. Ñooñu di dox ci àddina yore nguur gi ba ami taalibe, taalibe yooyu continuer di def loolu. Ñooñu duñu neex a convaincre ci ne màggal yonent bi lu war la. Argument boo leen mën a jox rek, su boobaa nañ ci teg leneen. Mais dafa am leen rek lu ci doy, oustaz bi tey. Man loolu daf may jaaxal lool lool lool. Nit ki ne moom yonent Yàlla la gëm ak yonent bi, ne alxuraan lay topp ak sunna, waaye mébétam heure bu yeewoo ba keroog muy tëdd mu ngi jéem a xool ay erreur bu yonent bi def, mu ngi bëgg a xool ñi bëgg yonent bi ay erreur yu ñu def, mu ngi bëgg a layal ne li ñuy def pour wane ne bëgg yonent bi loolu tegul ci lislaam. Man loolu daf may jaaxal. Kooku naka la mën a tudde boppam jullit, naka la war a tudde boppam ne moom day topp alxuraan ak sunna? Gis nga gàmmu, jërëjëf oustaz, lim ci wax lépp dama ci delluwaat, Yàlla moom moo ko njëkk a wax. Dépassé nañu fii di wax bidaa ak lu dul bidaa, parce que sax moo bidaa maa la ci nettali histoire kilifa googu ma nekkaloon. Oustaz ba ñëw ci moom naan ko li ngeen def bidaa la, mu ne ko damaa bëgg nga tekkil ma bidaa mooy lan. Mu ne ko bidaa mooy la ñu sos ca ginnaaw yonant bi. Kilifa googu musuma koo dégg mu wax lu ñagas, waaye bis boobu dégg naa ko mu wax wax joo xamante ne nee na ko yow de kon yow mi toog fi bidaa nga. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ah yow de dañ laa sos ci ginnaaw yonant bi. Ah wax ko leneen loo xam sax bëgguma koo nettali. Mu paree ma ne kilifa gi yow ah tey sëñ bi tey moom tàng. Mu ne waaw, ñu mel nii lii rek nga mën a wax ak ñoom, parce que soo leen waxee alxuraan ñu jàpp na ñoo la ko gën a dégg, soo leen waxee hadis ñu jàpp ne yow ñoom yi ñu xam rek yooyu moom mooy dëgg. Léegi da nga leen di wax ci li ñuy dund rek. Bu dee bidaa mooy lu ñu sos ci ginnaaw yonent, comme moom waratul war moom sax moom bidaa la, moom tamit dalaal la, kullu dalaalin fi naar, moom tamit kon fi naar. Kon gis nga wax dafa am, dégg wax dafa am, ak lu nit mën a tee wax ci àddina. Dama ci baamtuwaat, yow nga ne jullit nga, ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga topp, moom nga yaakaar, nit di def lu ko màggal ak lu mu mënti doon nga bëgg a xarab loolu, kon yow xamoo li nga topp, xamoo li nga gëm, xamoo fi nga jëm. Ku mel noonu nag ñooñu la Yàlla tudde ci alxuraan wala daalin. Munoo retrouver ak ñoom benn terrain d'entente. Am na beneen catégorie nag, ñi nga xam ne ñàkk xam rek moo leen ci waral, moo leen ci dugal, ndax dañ leen a endoctriné.
Sama gars yi wax la dañoo aay, dañuy ñëw di la wax loo xamante ne soo xol dëgërul naan la lii soo ko defee da ngay dem safara. Kenn bëggut a dem safara. Su dee yow sa jàng soriwul, say référence soriwul, mën nañ la yóbbaale. Ñooñu mën nañ leen récupérer, ñooñu catégorie googu mën nañ récupérer, wax leen li oustaz wax ak li ma wax nii rek, ne loolu ne gàmmu, mais Yàlla moom moo ko def ba pare santaane ko. Bu dee tagg yonent bi la ñuy wax, tagg yonent bi ñoom sax ci la ñuy gën a xarab fi mu nekk nii. Mais tagg yonent bi, Yàlla moo njëkk a tagg yonent bi. Yàlla moom moo xool yonent ne ko Taaha maa anzalna alayka alquran li tashqa. Taaha, soo jëlee taa bi mu nekk 9, nga jël haa bi mu nekk 5, soo ko boolee muy 14. Loolu yi leeru yonent Yàlla Muhammad la. Mooy Yàlla bala moo sàkk dara dara, loolu lay njëkk a sàkk. Bi mu sàkkee leer nga xam ne dara amul, ci la ko Yàlla commencé sàkk. Ba pare ñëwaat ne ko arrahman allama alquran, ba pare xalaqal insaan. Yàlla dafa jàngal yonent bi alquran fekk nekk gul jëmm, dara amagul lu dul leer, laata moo sàkk doomu aadama. Ñëw waxaat ko wa maa yantixu anil hawa. Léegi nag oustaz bi tey nañu wax foofu te bàyyi guddal. Léegi su Yàlla su ne yonent bu maa wa maa yantixu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, ne sang bi yonent bi du wax mukk ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko wax. Kon kay kon dañ ciy dégg ne ndekete Yàlla moom yonent bi moo koy waxal. Ba pare ne wa maa ramayta is ramayta walakinna Allaha rama. Yonent bi suy sànni sànniwul, Yàlla moo sànni. Kon dañooy jàpp ne Yàlla mooy waxal yonent bi, mu ci yonent bi mooy waxal Yàlla, mooy jëfal Yàlla. Yàlla duñ ko gis, duñu egg ci moom, mais li tax ñu gis ko xam ko moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nga ne kooku nag léegi soo mënta comprendre lii ba pare di jàng alxuraan, di ko jàng-jàng gu neex, di ci organiser ay conférence, di organiser ay concours alxuraan, ñu koy jàng-jàng jot, li mënta dugg sa biir xol bi, foog naa ne leneen du mën a dugg sa xol. Ñooñu mënuñoo débattre ak ñoom. Léegi nag ñi xamul da nga leen di wax lii rek, ne lii ñuy def nii Yàlla moo ko njëkk a def, Yàlla moo ko santaane, te Yàlla tam moo ci dig fay. Yàlla moo ci dig fay. Ndax Iblis leen rek moo ko wutaleeg ku gëm. Ñun ñii ne dañoo gëm, Iblis moo ñu gën a xam Yàlla. Mais Iblis, tawhiidu Iblis ak sunu tawhiid, xam nga lan moo ko wutale? Iblis dafa nangu ne moom dina jaamu Yàlla, mais moom day jaamu Yàlla ni mu ko neexee. Moom Iblis du ni ko Yàlla santaane. Moo tax bi ko Yàlla ne na nga sujjootal Aadama, mu lànk. Mais après lan la wax? Dafa waat ci Yàlla ci fa bi izzatika, fa bi nangam, yow Yàlla nangam nangam. Mais loolu lépp amatul njariñ. Li tax amatul njariñ mooy Yàlla dana ko lii laa bëgg, mu ne man du ma def loolu. Yàlla na gàmmu laa bëgg, nga ne yow gi man du ma gàmmu. Léegi nag leneen loo defal ci Yàlla tam du ko saf. Nga jéggal ma.
Jërëjëf Oustaz Alioune Badiane. Bu ñu la déggee mooy dàq nga ne comme ñoom ñi ko tuddee bidaa du bidaa, ñoom ñoo ko tuddee. Joxe nga ci texte ay lay sax ci mbokk moom la ko sëriñ ba waxoon. Feeñal nga ne gàmmu lu ñu war a def la. Joxe nga ne Yàlla moo ko digle, yonent Yàlla Muhammad di ko def. Kon ñoom ak lu mënti ki xew, li ma waxoon nu ñuy mën a def ba dëppale ñaari xalaat yooyu, wane nga ne du lu mën a nekk. Ndax ay nit suñ bëggee ànd dañuy bokk fuñ jëm.
Waaw.
Comme bokkuñ fuñ jëm nag mu ñu ànd. Ay nit suñ bëggee trouver terrain entente, dafay fekk ñoom ñaar ñëpp ñu bëgg ko. Mel na ni kon ñoom it comme bëgguñ loolu, kenn du mën a ànd ak ñoom ci luñ mel. Mel na ni bu ñu la déggee mooy d'accord nga ne gàmmu moom du bidaa. Ñoom ñoo indi seen waxi bidaa teg. Kon loolu luñ ci mën a jàppee mooy lu ñu war a def la. Ñi leen di déglu ñoom ci seeni waxtaan ak seeni confiance, dañoo am méthode bu ñuy fexee ba raxas seen serveur yi, ba gagner seen confiance. Mais nañ xam ne loolu la ñu leen di wax ak li texte yi wax Bokkul, safaanoonu fukki mbu baak yaramu neen bu ñu la déggee.
bokkul. Waaw.
Tey Cheikh Baye, damay ñëwee ci même laaj bi ci jamono yi ñu toll ak li ko jiitu, ndax gàmmu yàgg na bu ñu koy def. Jàpp naa ne ca jamono dawlal Fatimiyona ci lañ commencé di gàmmu ci moment asial ismailiya, ñu continuer ko di ko def, mu doon sunna su rafet soo xam ne ñi Yàlla gindi yëpp, comme ni ko waa ji waxee, nangul nañ leen ko, fekk leen ci. Kon mel na ni yàgg na tey. Loolu yàgg googu mu yàgg nag, ay borom xam-xam yoo xam ne kenn mënu leen jam ci seen diina, nekk ci teg ci seen tànk di ko def, mënul nekk neen. Ñu dem ba si yàgg mu mel ni benn kuréel dafa juddu ci ëttu lislaam, taxaw contrecarré gàmmu, ne gàmmu bidaa la. Ñu ne ko waaw, mu ne comme bidaa la nag waruñ ko def, dafa araam. Lu tax? Kullu bid'atin dalaala. Beneen ñi koy def nag ñoom d'accord nañ ne ñoom du bidaa ndax sunna la. Andi woon nañ suñu lay. Nooy def ba dëppale ak xalaat yi ak looy tontu foofu yow?
Waaw, balaa may tontu ci laaj bi, di jaajëfal professeur ci fi mu daanelee.
Waaye dafa wax lu am solo lu xaw a attiré sama attention, mooy ñi nga xamante ne dañuy jàng alxuraan di ko neexal te duñ fexee dégg alxuraan bi. May fàttali ko xadis boo xamante ne nii mu ngi ci téere yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaati ala nnaasi zamanun laa yabqa min al islaami illa ismuhu wala min al qurani illa rasmuhu, ba xadis bi jeex. Jamono dana ñëw diine ji dara du fi des lu dul turam, alxuraan bi bind mi rek a fiy des. Waaye tamit mu fàttali ma beneen xadis boo xamante ne mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim, mu ngi ci yeneen téere yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci aw kuréel ne danañ ñëw, seeni màndarga mooy yaqra'uuna alqur'ana wala yujaawizu taraqihim, yaquluuna min qawli xayri albariya, yuqaatiluuna ahla alislaami wa yad'uuna ubaada al awsaan. Te bokk na ci seen màndarga yi mu leen joxoon mooy yaxqiru ahadukum salaatahu maa salaatihim wa siyaamahu maa siyaamihim wa amalahu maa amalihim. Boo gisee ñoom ni ñuy julle, yow da ngay xeeb sa julli, nga foog ne yow mënoo, yow yaa ñoom ñoo la gën a mën ndax modd yi ñu def ci julli. Boo gisee ni ñuy wooree nga foog ne yow mënoo, ñoom ñoo la gën a mën woor. Boo gisee ni ñuy jàngee alxuraan nga xeeb yow seen ilimaani koñ bi ni muy jàngee, ndax ni ñuy neexalee baat ak ni ñu koy defee ay musaabaqa ak yooyu noonu yëpp. Yonent bi nag mu ne loolu yëpp du leen jëriñ dara. Yamruquuna min al islaami kama yamruqu sahmu min arramiyati summa laa yacuuduna fii. Bu ñuy dee, bu fekkee ci loolu lañ sax ba ciy dee, dañuy génn ci gëm Yàlla comme ni fett di, waaw, flèche di génne ci fett ba boo ko sànnee. Maanaam duñ deeyalee gëm Yàlla. Kon lan mooy problème bi? Mooy ñoom amuñ problème ak Yàlla, yonent bi lañ am ak problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund, ñetti xeeti nit la doon dundal, mooy xéeféer bi ak jullit bi ak naafeq bi, muzabzabina bayna zalik. Jullit bi, Seydina Abubakar ak ñu mel ni moom, lépp loo xamante ne kawe la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pare nañ pour jox ko ko. Nee na bu yonent bi waxoon ne ci bisi Isra wa Mi'raj, mu ne leen man maa ngi koy dëggal ci xibaar bu jugee asamaan, ngeen di ma wax ne dem na Baytul Maqdis, kooku lépp luy kawe ci yonent bi nangul na ko ko. Xéeféer bi moom dafa dugg si wut sax bañ koy boole ci lim bi. Waaye naafeq bi nag mooy koo xamante ne dafa ñëw mbubboo lislaam ba pare, lépp luy yitteem mooy daaneel yonent bi, gotteeku. Yaquluuna la in rajana ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko doon tuddee ne moom moo gën a tuuti, moom moo gën a suufe. Ñooñu noonu nag dañoo bëri woon ci Medina ba nga xamante ne Yàlla wax na yonent bi yow sax xamoo leen ñoom ñëpp. Wa min ahli al madinati maradu ala nifaqi la taalamuhum nahnu naalamuhum. Bokk na ci seen stratégie yaat biñ duggee ci l'islam, fent ay ahadis, fent ay mbir, askan ko yonent bi, te lépp boo gisee mu nekk luy suufeel yonent bi. Loolu tey ñiy xeex l'islam, genre ahadis yu mel noonu la ñuy jël di ko bind di suufeel yonent bi, te duñ ci mën dara. Ñooñu nag dañoo am imtidaat ba nga xamante ne ñi leen toppoon tey ñoom ñooy dundalaat seen fikra boobu. Bépp sifa bu kawe boo jox yonent bi bokkaale la. Waaye Muhammad ibn Abdul Wahab mën ngaa def semaine culturelle di ko màggal, moom du bokkaale.
Boobu dagan na.
Waaw, Saudiya mën nañoo def junaadiriya bi fecc di def lu nekk, boobu dagan na. Waaye boo ne yaa akramal xalqi maa li man aluzu bihi, ñu ne la dagg nga ticket safara. Kon seen problème mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu noonu nag li ko waral mooy bàyyi biñ bàyyi saqaafal quraaniya, topp saqaafal umawiya alxadisiya, nga xamante ne dañoo dugal ci biir xadis yi seen saqaafa comme niñ ko bëggee, bokkut ak ni ko yonent bi jàngalee. Ngay xool ay mbir yoo xam ne alxuraan daf koy yëkkati lool, boo demee ci xadis yi doo leen fa fekk. Par exemple xusuu ci julli, qad aflaha al muminuun lazina hum fi salaatihim xaashi'uun, amul benn ci julli. Buxaari, Muslim, kutubu sitta amu fa. Du moment que da nga fa fekk baabu zina, di nga fa fekk baabu libaas yi, di nga fa fekk sax baabu siwaaki. Ala ayati xaal, ci tënk ci lu mel noonu, bokk na ci sa question bi nga wax ne dawlal fatimiya ñoom ñoo njëkk a sos gàmmu. Loolu talbis la boo xamante ne ñoom ñiy weddi gàmmu ñoo koy wax pour mën a wax ne gàmmu ñu ko njëkk a sos ay zanadiqa lañ, nangam nangam. Gàmmu man damay wax ne ki ko njëkk a def mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam. Ndax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, xadis baa ngi ci Muslim, moom moo woor bisu altine. Ñu ne ko lan moo tax ngay woor? Mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, bis boobu ci laa juddu woon. Comme mu ngi koy màggal. Léegi nag ñi ñuy wax ne bidaa lay doon ci nuñ koy defee, déedéet. Diine l'islam am na yoo xamante ne ni Yàlla moom moo la koy jàngal, jàngal la kayfiya bi, jàngal la nawu bi, jàngal la waxtu bi. Julli juróom, Yàlla moo la wax julli bu nekk ñaata ràkk nga ci def, amoo droit yokku ci, amoo droit wàññi ci lu dul lu sharia maye. Or weeru koor noonu, aj Màkka noonu. Waaye am na ci nawaafil yi yoo xamante ne sharia daf lay jàngal mashruiya bi rek, waaye du la jox kayfiya wala mu jox la naw. Par exemple am na yoo xam ne dina la jox adat waaye du la jox kayfiya. Lu mel ni baqiyaatu saalihaat, nee nañ la nga def ko 33 fois, waaye waxuñ la ne par force na nga commencé 3 doog cee teg 30, wala nga commencé 30 doog cee def 3, wala nga commencé 20 25 doog cee teg, ainsi de suite. Waxuñ la loolu. Maanaam noo ko mënee def ko namat 33 rek lañ soxla.
Naka noonu aussi buñ ne la Yàlla nee na la bu la mayee ngëneel na nga ci kontaan, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Ibnu Abbas firi ne rahmatullahi moom mooy alxur, moom mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan dëggal ko, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonentu bi ne ana rahmatun muhda. Kon mbégte ci rahmatu googu noonu, jullit bu nekk buntu bi ubbeeku na, nga feete ko nu mu la neexee. Bu la neexee nga tëju sa biir nekk jàng ay salaatu ala nabi, kontaan ci, jeex na, gàmm nga. Bu la neexee nga dajale ay nit, bu la neexee nga woor, bu la neexee nga def lu la neex. Waaye yonentu bi lan moo tax mu tànnoon woor defee ko noonu? Mooy ne dafa bëgg a tànnal xeetam yi la gën a yomb. Parce que tey jii bu fekkoon gàmmu dafa jot, yonentu bi jël ay gëléem rey, ëllëg jamono dina ñëw am ñoo xam ne dinañ ko bëgg a def te sannu nan, waaye duñu am doole bu ñu reyee ay gëléem, kon dañuy lot. Moo tax mu def loo xamante ne jullit bu gën a lu mu tuddati, bu gën a suufee dina ko mën ci yitte. Donc yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moom moo saxal gàmm, moom moo saxal feete juddoom, te loolu duut lu bees ci lislaam. Bu fekkee nag dañ ne Malik Muzaffar moom moo ko def ginnaaw gi, Ibnu Kasir mi ñuy wax ne moom moo riwaaye ne Fatimi yu ni ñoo koy def, man yàgg naa leen cee défier, génne leen ma wax ci Ibnu Kasir, amu ci. Bidaaya wan nihaaya, commencement ba jeexantal ba, Ibnu Kasir lim indi mooy ne Malik Muzaffar daan na ko def, te riwaaye wuñ ku ko jiitu ku def lu mel noonu ci hay boobu mu ko doon defee. Te Malik Muzaffar ñoom ñëpp tagg nañ ko, ñoom ñëpp wax nañ ci moom ay wax yu rafet, muy Ibnu Kasir, muy Zahabi ak ñu mel ni moom. Amul kenn ci kaw suuf ku mës a wax ne gàmmu bidaa la ku jiitu Ibnu Taymiya. Ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna ba septième siècle après yonentu bi, amul kenn ku mës a ñaawlu gàmm ku njëkk Ibnu Taymiya. Képp ku ko ñaawlu ginnaaw gi ci manhajam nga topp. Léegi nag xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, yonentu bi nee na laa tajtamiu ummati ala dalal. Xeet bi yëpp mënuñoo dëppoo ci benn mbir, moo xam ñi wax ko wala ñu def ijmaa sukuut yi, benn waay ñëw bëgg a def xaalif tooraf fo fariq tasut, indi benn ra'yu ñu bëgg cee xaaj xeet bi ñaar, loolu mënta nekk. Te addila yim indi mooy ne yonentu bi deful ko woon. Bu fekkee yonentu bi deful ko, ñaata mbir la yonentu bi deful? Yonentu bi am na loo xamante ne daf koy bàyyi, waaye duut ne daf koo bàyyi ngir loolu dafa xaram. Par exemple yonentu bi nee na lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki xabla kulli wudu'in. Bu ma bañu toon na sonal sama xeet, dinaa leen digal ñuy soccu ginnaaw bépp avant jàpp. Mais diglewu ko parce que daf leen a bañ a sonal, te lu rafet la. Yonentu bi nee na bu ma bañutoon na sonal sama xeet, konoon dinaa yéexal julli gee ba xaaju guddi, mais defut ko, te pourtant sunna la. Borom xam-xam yi dañoo xaaj sunna ci ay xaaj yoo xamante ne ni kuy jàng moo koy xam, waaye duut koo xamante ne da ngay dem def benn 4 ans ci benn université, ñu talaqi la ay muzakkiraat yu gàtt, nga ñëw ne yaa ngi woote sunna. Amul benn taarif boo xam ci sunna lu dul maa faalahu rasul aw qaalahu aw aqarahu. Te taarif boobu ci boppam bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës ta def taarif boobu. Saxaaba yi ba ki mujj ci ñoom Abu Tufayl Amir ibn Wasilat al Kinaani mës ta def taarif boobu noonu. Kon taarifu sunna ci boppam bidaa la ci bidaa yi. Waaye boroom xam-xam yi xaaj nañ sunna, am na mu akkadaatu sunan, am na nawaafilu sunan, am na raxaibu sunan, te benn bu nekk am na nees jëflanteeg moom. Il faut nag ci boroom xam-xam yi nga mën a dem sukk seen kanam ñi jàngal la ko. Loolu moo waral nga gis suñ kilifa yii ci Sénégal ak ci àdduna bi ñiy def ay mbir yoo xamante ne yow mi dem jàng Bulughul Maram tey da ngay foog ne ñoom dañoo wuuteeg sunna, fekk déedéet, loolu nga gis ci xadis boobu ñoom romb nañ ko ay fukki fukki at ci ginnaaw, yow yaa déggut xadis boobu noonu. Kon woote ne gàmmu bidaa la mënta nekk bidaa, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na yahud yi nekkoon Medina di woor bisu Ashura, mu ne leen lan moo tax ngeen di woor? Ñu ne ko bis ni ki tey la Yàlla muccaloon yonentu Yàlla Moussa ci Firawna. Yonentu bi ne leen man maa leen gën a xëy ci Moussa, moom tamit mu di ko woor. Bu fekkee dañ ne def gàmmu dafa xaraam parce que dañuy roy chia wala dañuy roy rawafit, ndax lépp lu chia def waruñ leen cee roy. Chia ngi julli, kon bàyyil julli. Chia ngi woor, bàyyil woor. Yonentu bi waxuma la roy chia, waaye yahud yi sax roy na leen, mooy or gii nii, te xadis bi mu ngi ci Buxaari. Ibnu Hajar al Asqalaani bi mu ñëwee di utal gàmmu cosaan, xadis boobu la indi ne leen lii rek doy na ci wane ne fekk ay nit ñiy def lu baax nga roy leen ci.
Man Cheikh Baye, am na lu ma bëggoon ko ma ko leeralal, mooy su ma la déggee mooy feeñal nga ne ba yontu Yàlla Muhammad di yontu Yàlla Muhammad ba karag Ibnu Taymiya di ñëw ala mari taarix, xamuñ ko bidaal gàmm ko mooy Ibnu Taymiya. Mu mel ni buñ xoolee ci ba tey caricature l'islam wala ci ëttu l'islam, ñun ñi not ci ñuy wax ne gàmmu bidaale yëpp mën nañ la caricature taalibi Ibnu Taymiya lañ. Tey mais Ibnu Taymiya ci boppam jàpp naa dafa séddale bidaa ay xaaj. Am na bidaa bu baax, am na bidaa bu rafet, am na bidaa nangam, def na ko defe naa cinq xaaj. Bon, kon luy ndey ñoom ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem tey ñu taxaw ne ñoom benn bidaa baaxu def kullu bid'atin dalaala, wala dañoo wuteeg seen sëriñ foofu?
Am nga problème bi mooy Ibnu Taymiya moom ci boppam léeg-léeg dafay am tanaaqudaat ci ay fatawa. Boo demee ci Majmuul Fatawa, taarif na fa bidaa ñaari taarif yu bokkul. Benn bi mooy nee na Taarif lugawi, taarif istilaax yi, nangam nangam, indi xaaj yooyu ba indi ni'matil bidaatu haasihi bu Seydina Omar. Beneen bi mu ñëw ne bidaa moom mooy lépp loo xamante ne amul aslu ci sharia. Kon ñi déggee ci ne lu am aslu ci sharia mënees na koo def, donte bu fekkee yonent bi defut ko woon. Waaye bu fekkoon ñoom ñii dañuy jàng seen téere sëriñ si dëgg-dëgg sax, konoon problème bi du am. Ibnu Taymiya dafa am ci moment bu mu doon dund, man damay gis ne boo defee istiqra ci ay téereem da ngay comprendre ñaari mbir ci moom. Dafa ñëw fekk ulamaul mazahib yi nekk ñeent, mu bëggoon leen a juróomeel. Loolu moom mooy waral muy indi ay masaayil yoo xam ne kenn jiitu ko ci, di leen ci wuut, di ci wuuteeg ñoom pour ñu topp ko ci bàyyi ñële. Looloo waral ba tey jii nii ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem, bu Maalik ak Shafii ak Abu Hanifa ak Ahmad ibn Hanbal dëppoo ci mbir, Ibnu Taymiya wuuteeg ñoom, Ibnu Taymiya la ñuy topp bàyyi ñële. Naka noonu aussi mu ñëw fekk ulamaul aqida yi, Maturidi yi ak Ashari, mu ñëw bëgg a indi beneen mazhabu boppam ci wàllu aqida, mu commencé di indi ay fatawa yu uuteeg ñoom ci yu bëri pour ñu topp leen ci xaalif tu'rafu fariq tasud boobu noonu. Waaye mafhumu bidaa ci boppam, boroom xam-xam yi dañ ko xaaj comme ni ko Izzu Ibn Abdusalaam defee ci juróomi xaaj. Bu fekkee nag dañoo wax ne lépp luy bidaa rek réer la, yaakaar naa lu bëri ci diine dina nekk problème tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna, alxuraan bi ni mu mel ni yonent bi bàyyeewu ko woon. Bu fekkoon dañoo bëgg a delloo alxuraan na ko yonent bàyyeewu kon, kenn du mën a jàng alxuraan tey. Waaye li ci nekk tey yëpp bidaa la. Commencé ko ci xaaj par saar, saar bu nekk nga tàqale ko bismillah, commencé ko ci maas yi, commencé ko ci tomb bi, commencé ko ci tàqale aaya yi. Loolu yëpp ay bidaat la yoo xamante ne ñun ñoo ko, boroom xam-xam yi ñoom ñoo ko def ci ginnaaw gi. Waaye ñoom dafa am benn ruq bu ñuy làqatu, mooy dañ naan la déedéet, bidaa ci jaamu Yàlla la ñuy wax.
Waaw, surtout loolu laa bëggoon.
Bidaa ci jaamu Yàlla. Yonent bi, xadis bi ñuy istidlaaloo mooy kulla muhdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaal. Daaw ba ren maa ngi leen ciy défier fu nekk. Nee naa leen xadis boobu noonu, boo xoolee siyaaq bi, yonent bi waxut ci wàllu jaamu Yàlla. Ci mbooleem riwaayaat yu mu ñëw, yonent bi dafa wax ne aleykum bis sam'i wa taa wa in umira aleykum abdun habashi. Wala ci beneen riwaaya, aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin almahdiyina min baadi, addu alayha bin nawajis wa iyaakum wa muhdasaati al umur. Xadis bi jeex. Yonent bi ci wàllu samu ak taatu lay wax, maanaam ci wàllu imaara. Kii nii lañ ko falee, topp leen nu mu doxalee, ngeen doxalee noonu pour bañ a xaaj dawlal islamiya bi. Léegi aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa, yonent bi am na beneen xadis bu mu wax boo xam ne Albani ci boppam wéral na ko ci silsila saxiixa: awwalu man yugayiru sunnati rajulun min bani umayya. Kon nga déggee ci ne sunnati boobu yonent bi waxoon ne rajulu bani umayya moom moo koy soppi, mooy aleykum bi sunnati bële wa sunnati alxulafaa rachidin. Muhdasatul umur bi ñu yonent bi doon maytuloo ci hadis boobu ci siyaaq bi, mooy la nga xamante ne rajulu bani umayya bi def na ko, ñëw fekk yonent bi bàyyi mbir mi shura, moom mu ñëw jël doomam teg, affaire bi nekk doom ak bàyyi. Waaye nag jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañ koy def, dëgg la, ñun ñi ngi bañ bidaa ci wàllu aqida, ci wàllu jaamu Yàlla, waaye amul fenn fu yonent bi teengalee ci bidaa comme ñoom nuñ ko déggee nii. Te ba ma leen ci defiyee ba léegi, amul ci kenn ci ñoom ku ci wax. Xadis bi ñu lay indi rek mooy man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ma ne leen xadis boobu am la, ndax amru nabi sallallahu alayhi wasallam daf ciy dugg ba ni muy solo, daf ciy dugg ba ni muy jëfee. Kon bis ni ki tey na nga solo ni yonent bi daan solo. Waaye boo waxee loolu, ñu ne la loolu duwul jaamu Yàlla. Te pourtant téere yi ñuy riwaaya amru nabi yi boobu noonu, foofu la ñuy riwaaya ne yonent bi doon solo, foofu la ñuy riwaaya ne yonent bi doon defee lépp. Kon mbir mi daal tànn sa bu la neex la. Ñoom dañoo tànn lu leen neex génnee ko ci pour mën a sanctionner ñu leen neex, tànn lu leen neexut dugal ko ci pour mën a aar seen bopp. Démb rek maa ngi ciy waxtaan ak benn waay ci benn débat. Ma ne ko taarifal ma bidaa. Mu ne ma bidaa moom mooy bépp jaamu Yàlla boo def mu am muxaalafa ak sharia ci nawu wala ci jins wala ci adat wala ci zaman wala ci makaan. Ma ne ko kan moo def taarif bi? Mu ne ma Shaatibi. Ma ne ko indil ma lim indi la Shaatibi wax ak moom lam firi bokkut. Mujj gi ma ne ko, ma insisté ne ko indil ma ko def taarif. Mu ne ma Ahmed Lo. Ma ne ko yow tamit nag sa waay, ñu ngi wax ci waxu xam-xam nga may indil ay waxu Ahmed Lo naan ma nii la ko jàngalee. Waaye lépp lu fi yonent bi bàyyiwut bidaa la, dañuy xool fan lañ koy dugal. Yonent bi wax na ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyama. Ñoom dañ koy firee ne man ahya sunnati. Waaye kon xanaa kon da ngaa bëgg wax ne yonent bi dafa am sunna su ñaaw moom tamit booboo waa, parce que nee na man sanna sunnatan sayyi'atan. Kon daal gàmmu loo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ci nawu kayfiya bi, ginnaaw gi wuutee na ci ni ko jullit ñi di déggee. Amul kenn ku ko mën a tuddee bidaa lu dul bidaa lugawiya, mooy sos loo xamante ne nii kenn jiituwu la ci nawu boobu noonu nga di ko defee. Waaye buñ jugee ci tafasil yi, lépp lu ci dugg, te buñ ci ñëwee dinañ ci wax làmp yeeg wëy yeeg li ñuy rendeek lépp, mën nañ koo indil cosaan ci xadis.
Jërëjëf oustaz Cheikh Baye Niass. Bu ñu la déggee mooy mel na ni Gën nga indi ak leeral ci wàllu bidaa yooyu nga xam ne ci ñu bari ci ñoom ci la ñuy làqatu pour bëgg a dàq gàmmu. Nga jox ñi fu ko gën a sori, delloo ñi ci Ibnu Taymiya, wane ne lu jiitu Ibnu Taymiya xamuñ ko ko wax ci lislaam, te moom ci boppam bi mu ko waxee it mel na ni ba léegi joxewut benn définition bu leer boo mën a xam bidaa ci moom, ndax tey mu wax fii, ëllëg mu wax fee. Kon buñ la déggee, feeñal nga ba tey ne ñoom man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu boobu ñuy layo, bu fekkee amur boobu lañ jël, li ciy dugg dafa bëri, mais yëpp dañ koy dàq. Toujours dinaa d'accord yow ci ñuy wax ne boo waxee ñu ne la bidaa ci wàllu jaamu Yàlla lay am. Man danaa leen faral wax toujours ne buñ d'accord ne bidaa ci jaamu Yàlla lay am, toog ci minbarul juma bésu àjjuma firi xutba ci loxo ba la neex, bidaa loolu moom jaamu Yàlla. Minbaru juma am kenn xam du jaamu Yàlla. Kon lu orienté xutba minal arab yi indi ko ci beneen langue, mais ba léegi ñoom da dagan na pour ñu def ko xalaalul xendaw, mais amaguñ lay nag pour nangam lañ koy tuddee. Duñ koy xam ne nguñ ko tuddee sunna asana, ndax dàq nañ sunna asana ba tey.
Xatmul quran ak tahajjud yi ñuy def yëpp.
Voilà, xam nga te yooyu yëpp lam takun maarufan ayama nabi. Mais yooyu yëpp fi ne comme li si gars yi wax sëriñ sopp daganal. Ñoom côté boobu dana mën a dagan, mais bu ñëwee ci beneen côté bi, boo ko mënee daganal ci côté bii, war ko mën a dagan ci côté bi, ndax bu yonent bi wooree bésu altine, ñu laaj ko mu ne bés boobu ci laa judd, kay firnde la sax ci gàmmu. Léegi nag amuñ ci firnde boobu. Tey Oustaz Aliou, ma dikk ci yow. Yonent bi jamono bi muy judd, bu ñëwee ci sikra mawlidu nabi, par rapport di fàttaliku juddu yonent Yàlla Muhammad, dellu ci gannaaw jamono bi yonent bi judd, booñ màggal juddu yonent bi, boo ko nattalee fu mu fekkoon àddina bi jamono boobu?
Waaw oustaz, xam nga loolu pour résumer ko rek, suñu waxee ne jamonoy jaahiliya, jaahiliya tekkiwul ku amul xam-xam de.
Lu muy tekki?
Jamono jooju nit ñi amoon nañu xam-xam, ñu ngi daan bind ay téere, ñu ngi daan wax le. Jaahiliya mooy ñàkk xam-xam bu lay jariñ àddina ak alaxira. Jaahiliya dëgg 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 mooy ñàkk am xam-xam boo xam ne dina tax nga mucc ëllëg ci sa kanam borom soo jàkkaarloog moom. Loolu moo feesoon dell ci àddina bi. Ñëpp gëmoon Yàlla ba pare réer ci kan mooy Yàlla ak naka lañ koy jaamoo. Yàlla yoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu corriger loolu, parce que amul benn jamono ci àddina boo xam ne ni gëmuñu woon Yàlla, daañu woon jaamu Yàlla. Mooy comme jamono jii nag, loolu moo dal ci biir l'islam bi. Li ñuy wax ni ñu bari gëm nañ Yàlla, gëm nañ sax yonent bi, mais xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, xamuñu ñu leen di toppe. Moo indi ba ñuy wax naan gàmmu bi daa la. Man sax bi daa du ma dugg seen débat yoon, seen débat yéen waa ahlu sunna la. Ñun gàmmu si ñun farata la.
Yéen chiites yi farata ngeen ko def.
Te loolu moo waral soo déggee ñu naan dawla umayya kii nu mu tudd, astaghfirullah, waa Fatimiya ñoom ñoo indi gàmmu. Xam nga lu waral lool? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dundam yëpp dafa jàngale lislaam ne lii la. Laata mu fee génn àddina mu ne li ma jàngale yëpp bàyyi naa ko sama njaboot gi, loolu la Yàlla dogal. Ne inni taarikum fikum thiqalayni kitaaballahi wa itrati ahla bayti. Bàyyi naa fi alxuraan ak sama njaboot ahlul bayt, ñoom ñaar duñu tàqale ko ba keroog ñu may fekk kawsar. Waaye yonent bi génn àddina, laata ñu koo denc, yenn saaba yi weddi ne ñoom duñu topp ahlul bayt. Communauté bi xaaj ñaar. Comme que waa ahlul bayt nag amuñu woon doole, yoruñu nguur gi, ñuy continuer di gàmmu seeni kër, di continuer lépp lu leen seen maam jàngaloon ñu di ko def, même bu dee dafa wuute nga ñu def. Ba jamono ji sëñ bi wax nii ñëw ba Muawiya jël xilaafa gi foqati ko, fas yéene nag léegi créer sunnatu Abu Sufyaan, Ali Abu Sufyaan.
Ñëwal ma ci gàmm rek bu ma indi.
Ci laa ñëw. Soo comprendre loolu doo comprendre gàmmu. Foofu lañ commencé bi waa dawla waa Banu Umayya bi ñu jëlee xilaafa gi, ci la Muawiya créé benn kër bu ñu tuddee Palais Vert, indi fa dajale fa ay nit ne léegi leen dong laa leen sant mooy ngeen fental ma ay hadis yoo xamante ne day wuuteeg yonent bi sax daan wax li sunu waaji waxoon ba moom dafa bañoon yonent ba daanu tudd turam, ne lépp lu mu waxoon ne lii moom mooy lu baax, lii ma utal leen ma hadis bu safaanoog loolu ba pare ne moom moo ko wax. Foofu la jóge. Léegi lan moo tax waa dawla Fatimiya feeñalaat gàmmu? Mooy jamono jooju yëpp waa ahlu bayt amuñu fenn doole ci àddina, mais bi ñu demee ñoom ba jël Égypte, ci la ñu nag feeñalaat li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, te waa ahlul bayt dañ ko def tous les temps. Yonent bi daan gàmmu, li ñuy def nii ci gàmmu ni di ko tagg, moom moo doon njëkk a def. Benn bis toog na ak imaam Ali alayhi salaam, ñu toog ba si yàgg benn yamb romb de vuun, mu ne ko yaa Aliyun, est-ce que xam nga yamb bii lu muy wax? Mu ne ko ah, loolu de xanaa yonent bi ak boromam ñoo ko. Mu ne yamb bi de Dafa ñëw ne daf ñuy invité, dafa ma bëgg invité pour ñëw may ma ci lem. Parce que pour màggal rek, màggal ma ak fi ma Yàlla teg. Mu ne ko xanaa Alioune, xanaa xamoo ne yamb dafa wex, li muy lekk wex, mais su demee ba boole loolu ci biiram ba bëgg a def lem mu saf sàpp ak suukar, xam nga nu muy def? Man daf may tagg man, julli ci man. Moo tax yamb yi sax dañuy gàmmu laa la wax. Rabu àll yi di gàmmu, lépp di gàmmu. Léegi nag gàmmu googu, ñi nga xamante ne li kii doon wax sànq, aay bu mu indi.
Cheikh Baye.
Cheikh Baye. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yàlla moom moo ko wax. Yàlla munoo koo xam ba xam noo koy bëggee, noo munoo egg ci moom. Mais dañ lépp loo bëgg a am ci man rek, jaaral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg Yàlla mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bëgg yonent bi nag, munoo ne damaa bëgg yonent bi ba pare te màggaloo ko. Kon damay delluwaat ci li ma waxoon. Kon képp koo xamante ne yaa ngi weddi gàmmu, bëgg yonent bi nekkul sa xol, même soo ko yaakaaree. Ndax yenn saa nit dara dina yaakaar ne dara nga ci moom, fekk dara nekkul ci moom de. Yoon Yàlla waxaat na qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Mu gën a foorati. Wax leen ne laajuma leen benn fay ci lii ma leen indi, muy raxma, mu yërmande Yàlla gu fees gi nga xam ne man la Yàlla daal ma ko yónnee, lu dul ngeen bëggal ma man yonent bi ak sama njaboot. Léegi nga ne yow bëgg nga yonent bi, bëgg nga yonent bi, njaboot yonent bi, kenn gënu la cee yay, mais li leen di màggal ku koy def génn ci lislaam. Ñaar mooy mën a am, mooy est-ce kon su dee yonent bi ci lislaam la nekk, kon yow génn nga ci lislaam yow.
Tey jërëjëf Alioune Badiane. Kon mel na ni leeralal nga ñu ne li tax ñuy gàmmu dafa am lu amoon jamono buñ tuddee xasrul jaahiliya. Nga ne jaahiliya nag buñ ko waxee tekkiwul ne nit ki dafa xamul. Maanaam nit dana xam ba pare nekk nit ku réer. Jaahiliyal muasara dafa am, mooy jamono bii ñu dund man ak yow. Am na ñoo xam ne ñi ngi dund asrul jaahiliya. Mën nañoo bind buñ taxawee làkk arab nga ne gongo, mën a taalif, mais mina juhalaa ci lañ bokk. Ndax kuréere xaq yonent Yàlla moom salawaatullahi wa salaamu ci juhalaa yi nga bokk. Li Cheikh Baye doon wax léegi, heure bii daaw gàmm exact, coow li fi xewoon ci fii ci Colobane, ci burdu boobu la xewoon, yaa akramal xalq jooju ñu ne shirk la, bokkaale la, te waa ji ko doon def ne bokkaale la, tuddee ko bidaa, mi ngi toog ci mimbaru jàkka di firi xutba muy bidaa, ba pare na may xeex bidaa. Suuf te say xoolal loolu ni mu wuteente. Yaa ngi toog ci mimbaru jàkka di firi xutba, yonent bi defu ko, saxaaba yi defuñ ko, amuñ ko def ci xala mari taarix, nga ne bidaa lay xeex ndax gàmmu bidaa la, di firi xutba ba indi ci coow. Waaw, ko wax toujours maa ngi koy Oustaz Cheikh Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi moo leen di caricature laa yafqahuna, amuñu dégg, te fer na boo amoon ak dégg du ko def.
Tey Oustaz baal ma foofu, yaa ma jox information boobu, mais ñooñu yi wax loolu, mais yonent bi tagge na boppam lu gën a rëy loolu. Yonent bi nee na ñun ahlul bayt lana ma allahu subhanahu wa taala xaalaat fiiha nahnu huwa wa huwa nahnu illa anna huwa huwa wa huwa wa huwa wa nahnu nahnu. Neen dañ toll ci aal ñun, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak imaam yi nga xam ne samay leer lañ leen sàkke, dañ toll ci aal yoo xam ne ñun ak Yàlla kenn la, nahnu huwa, moom mooy ñun, ñun ñooy moom, illa anna huwa huwa, waaye du tere moom mu nekk Yàlla bi nga xam ne moo ñu sàkk, ñun ñu nekk ay jaamam, wa nahnu nahnu, ñu nekk ay jaamam. Xanaa loolu moo gën a foor leneen li ñuy wax lépp.
Jërëjëf Alioune Badiane. Li ma ci bëggoon def rek comme complété ko mooy bu ñuy jàngat histoire li ñu tuddee asru jaahiliya, maa xabla nubuwatu yonent bi. Ci ñaari façon, ñii ne mi ate sanna la, dañ koy firee 200 at. Ñii ne mi awa xam si na sanna, 115 at. Almuhim loolu mooy asrul jaahiliya, mais jaahiliya jamono boobu ñu doon tuddee jaahiliya ba léegi mi ngi nekk.
Ba tey.
Loolu rek moo ci am solo ci wax ji. Tey di fàttali bokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog seen télévision DTV ci seen émission bi ñu tuddee Ëttub Lislaam. Tey koo xam ne am nga looy laaj wala nga am looy participer ci jotaay bi, wala neexee sax wuuteeg ñun, waaye boo wootee incha allah danañ la déglu. Ñu ngi la ubbi téléphone yi 88 628 11 22. Cheikh Baye, ma dellusi ci yow. Xawla sikra mawlid nabi, ci fàttaliku juddu yonent bi, ndax duñ ci mën a jàngatee nan la yonent bi nekkee woon, nan la addina bi nekkee woon qabla mawlid rasul?
Waaw, lu wér nga wax ci ne jàngat ci xaalu yonent bi, ndax loolu rek moom mooy essence su gàmm. Damay dégg imam Hassan Cissé radiyallahu anhu daan nettali mu ne benn jour benn naar dafa ñëw fii, mu wër ak moom ba mu jigi laaj naar bi, laaj ko ne ko damaa gis Sénégal dal gi fi nekk ak jàmm gi fi nekk, lan moo ko waral? Imam ne ko lan moo fi bàyyi lislaam? Imam ne ko gàmm moo fi bàyyi lislaam.
Donc yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, suñu royuwaay. Royuwaay boobu noonu da ngay xool yonentu bi ci lépp loo ko mën a royee, ci ni mu daan dundee ak ci ni mu daan comporté woo. Yow jullit bi nga jéem a mel noonu, parce que loolu la Yàlla gërëm. Xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Balaa yonentu bi di ñëw, àdduna bi yëpp a ngi nekkoon ci lëndëm, àdduna bi yëpp a ngi nekkoon ci réer. Moom moo ñëw indil ñu leer, moom moo ñëw indil ñu njub. Ñi ciy sant Yàlla, waaye sant Yàlla boobu nuñ ko war a firndelee mooy topp yonentu boobu noonu alayhi salaatu wassalaam, topp yi digaleem yi nga xamante ne moom la ñu jàngal. Te jikkoom yëpp résumé woon ci benn xadis boo xamante ne sayyidatuna Aïcha radiallahu anha moo ko wax, mooy yonentoom jikkoom mooy alquran, xulqul quran. Kon jullit dëgg-dëgg yow alquran rek lañ bëgg nga mel. Amul takfir, amul saaga, amul tabdi, amul yóbbu safara, parce que duwul sa ahliya yow. Alors buñ toogee nag di ñu nettali jaar-jaaru yonent bi ak ay xareem, bind nañ ci borom xam-xam yi, wax nañ ci, moo xam muy borom xam-xamul islam yi, moo xam muy orientaliste yi, moo xam sax muy noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak moom. Waaye daal li ñu wax mooy nit la ku soppi doxinu taarix complètement. Fekkoon na taarix jël benn direction, yonent bi sallallahu alayhi wasallam changé ko ci direction bi gën. Ba tey jii borom téere bi bindoon 100 personnes yi gën a influent ci taarix, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la def numéro 1. Kon yow jullit bi, jéema la roy loolu, jéema la xool naka la sàppee, naka la soppee àdduna. Ñi ngi wax ne léeg-léeg.
Waaw.
طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب. طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب. طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب.
واجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي يأتي من
Ci ndigalul xalifa bu tedd bi Serigne Mbaye Sy Mansour, ci kilifteefu Serigne Pape Malick Sy, ci taxawaayu Koskaaf, ni ko cellule Zawiya Tidiane baaxoo defee bu ne suba la gàmmoom, muy doon xew-xew bu mag di spectacle son et lumière lan ko delluwaat na ma amale ren jire bu nu nee suba la gàmmo gi. Thème bi ñu jël mooy waxtaane mbindum mag ñu baax ñi ci tarixa Tijaaniya, ndax ku ne xam na ne mag ñi leen bind bàyyi fi am na solo lool, nu su ko war a mën a jëfandikoo nga njëriñ lu mu làmboo ci wàllum baatin. Daañu ko waxtaane ànd ko boroomi xam-xam yu xam lool tarixa Cheikh. Zawiya Tidiane ngi woo ñépp ñu teewe xew-xew bu am solo bile bu ne suba la gàmmoo.
طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه.
Yaa ngi doon feeñal ne lu ñu war a jàngal la jikko yonent bi, ay jaar-jaarem, am njàngaleem. Xaddi nasar ñu war ko def njàngaleem, di dagg nit ci diine, dugal nit sawara, dugal nit aljanna, te loolu du sa sañ-sañ. Kon ñu delloo la kàddu.
Waaw, jéem a roy oyof googu nga xamante ne moo nekkoon ci moom ak yërmande googu nga xam ne moo nekkoon ci moom, ba nga xamante ne malgré obligé nañ ko benn moment ba Yàlla digal ko mu génnee jaase xeex, uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, waaye mu ngi des di nekk raufun rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi bil muminina raufun rahim. Jéem a roy loolu noonu, yow jullit bi nga jéem a jikkoo jikko yooyu noonu, nga xool naka la amee woon yërmande ba jour biñ ko indilee ñu ko gënoon na lor ci kaw suuf, mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa. Naka la soppee taarix ci jëflante ak waa këram, yow nga jéem cee jàngee pour jëflante ak sa njaboot. Naka la soppee taarix ci jëflante ak ay noonam yoo xam ne gëmuñu ko, ak naka la soppee taarix ci jëflante ak ñi nga xamante ne ñoo ko gën a jege, nga xamante ne amoon na kersa ba nga xam ne léeg-léeg kenn bu defee dara ci mbooloo du ñëw taxaw joxoñ ko ne ko yow diw yaa def nangam, waaye def naan maa baalu aqwaami ni faalu na kaza wa kaza, pour rek bañ a lor kenn.
Amoon na kersa ba nga xamante ne buñ toogee kenn tojle sax, waxtu julli jot, du wax ne yow mi tojle demal jàpp, waaye def naan na ñëpp dem changer jàpp pour ñu bañ a xam kan la, ci suturaal doomi aadama. Comme ni ko woykat bi doon waxee: wa iza rahimta fa anta ummun aw abun hazani fi dunya huma ruhamaau, wa iza axazta al ahda aw aataytahu fa jamiu ahdika zimmatun wa wafaau. Waaye nag ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy ngàññi gàmmu ci di sukkandikoo ne yonentu boobu dañ koo yeggale fu ñu ko war te yeggal, déedéet. Yonentu bi fépp fu ñu ko yeggale, Yàlla moom moo ko fa yeggale ba pare. Ndax bu fekkee Imaamul Busiri dafa wax ne yaa akramal xalqi maa li man aluzu bihi siwaaka inda xudusil xaadisil amami. Benn jour maa ngi leen doon wax ne seen jëxlu moom moo tax ñuy weddi loolu, moo xam muy seen borom xam-xam, moo xam muy ñuy bind téere. Waaye wax jooju noonu mu ngi ci Buxaari, maanaam mu ngi ci xadisu Buxaari. Ñoom ñoo xamul xadis bi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bis penc nit ñëpp danañ dajee, dajaloo dem ci yonentu Yàlla Aadama ne ko yow yaay bàyyi mbindeef yi, rammuñu. Yonentu Yàlla Aadama ne leen mënuma leen na rammu ndax defoon naa nangam. Ñi dem ci yonentu Yàlla Nuux, moom tamit mu gàttañlu. Ñi dem ci yonentu Yàlla Ibrahim, mu gàttañlu. Ñi dem ci yonentu Yàlla Moussa, mu gàttañlu. Ñi dem ci yonentu Yàlla Isa, mu gàttañlu. Ñëpp dañuy ëlbatikuwaat ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen ana laha. Kon Imaamul Busiri li muy jublu mooy au lieu may wër-wërloo, man ci yow laay ñëw laqatu si rek. Ndax xaadisul amimi boobu mooy jour bi nga xamante ne yonent Yàlla dina mer-mer goo xam ne kenn du mën a janoog moom, sàkkantuma yow mi nga xamante ne yaa wax ne nañ dem ci Yàlla directement. Kon ñëpp ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy jaar. Loolu mooy maanaawu bayti bi, duwul shirk, duwul dara. Lépp loo xamante ne yaa ngi koy wax ci yonentu bi, defal rek comme ni nga xamante ne moom la Busiri wax: da maddaatu nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita madhan fihi waxtakimi. Lépp lu dul ne doomi Yàlla la wala Yàlla la wala bokkaalekatu Yàlla la, génnee ko de côté, nga wax lépp lu la neex ci ngëneelam. Bil munaasaba, ñi nga xamante ne dañuy def gàmmu di dajaloo di jàng siira yonentu bi, mu am cosaan ci xadis. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bis génn na fekk ay mbooloo ci saxaabaam toog di ko xaar. Waaye ci biir toog boobu ñu nekkoon di waxtaan, kii ne man ki ma yéem mooy yonentu Yàlla Aadama mi nga xam ne Yàllaa ko bind ak loxoom, digal malaaka yi ñu sujjoodal ko. Keneen ki ne ki gën a yéeme mooy yonentu Yàlla Ibrahima mi Yàlla jàpp mu nekk xaritam. Keneen ki ne ki gën a yéeme mooy yonentu Yàlla Moussa mi Yàlla daan waxal. Keneen ki ne ki gën a yéeme mooy yonentu Yàlla Isa mi nga xam ne Yàlla bind na ko ci lu dul bàyyi. Yonentu bi ñëw ba ci ñoom ne leen man nag fu ngeen ma fàtte? Wa ana habibullahi wala faxra. Yéen a ngi wax ngëneelu yeneen yonentu yi te yéen a ngi nekk ci digg ki nga xamante ne moom mooy soppe Yàlla te du puukare. Man maay nangam, man maay nangam. Kon loolu dafay sunnaal dajaloo toog di nettali ay ngëneelu ay nit, ndax saxaaba yi toog nañ di nettali ngëneelu ay yonentu ak ay kéemtaane ay yonentu. Kon naka ci ñun tey buñ dajaloo ci Sénégal wala ci beneen dëkk di waxtaan ngëneelu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam? Ci wàllu rendi gi nga xamante ne ñu ngi koy rendi ci gàmmu te am ñu koy weddi itam, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam xadis ñëw na boo xamante ne mu ngi ci Bayhaqi, mu ngi ci yeneen téere. Yonentu bi ñu wax ne aqa an nafsihi baadama bu'isa nabiyan. Di léegi xadis bi ñoom am na ñu koy tadif ci ñoom, waaye benn sanad lañ jël di ko tadif, comme Ibnul Qayyim al-Jawziya jël na benn sanad ci xadis boobu di ko tadif, te xadis bi ñetti sanad la am, yeneen ñaari sanad yëpp benn bi xasan la, benn bi saxiix la, moom mu jël benn bi di ko tadif. Yonentu bi rendil na boppam ginnaaw bi ko Yàlla yónnee ba pare. Kon tey jii ñun buñ ko rendilee dañoo topp sunna soosu noonu. Yàlla bis bu yonentu bi juddoo moom moo wàccee biddiw yi, àdduna bi leer nanji. Xadis baa ngi ci téere yi, yonentu bi ne bis bi waay juram di ko jur, leer dafa génnee ci moom ba muy gis xusuuru Sham.
Cheikh Baye, ñu jël Oustaz Sarr, mi ngi ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu.
Allo.
Ziar. Allo.
Allo.
Ñu ngi leen di nuyu di leen di.
Cheikh bi, déggante wu ñoo yow de.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara.
Ah waaw, dafay faible lool, duñ ko dégg, xaw ma qu'est-ce qui se passe. Ñu delloo la kàddu.
Waaw, mu ne leer génne na ci moom ba nga xamante ne mu ngi gis xusuru Sham, ci beneen riwaaya xusuru Basra. Kon ñun tey bu fekkee mënuñoo leeral àdduna boobu yëpp, mooy waral ñi taal suñuy lampe ak suñuy projecteur pour leeral juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy roy leeral nga xam ne Yàlla defoon na ko. Jour bi nga xamante ne yonent bi judd na, xawaatiful jaanni ak xawaatiful malaayikati ñoom ñëpp ñi ngi nekkoon di wëy di bég. Ñun tey amul dara lu ñuy def lu du takk ay micro ak ay baafu. Loolu moo gën a néew ci li ñu war a def, ndax Imaamul Busiri wax na ko ci Hamziyam bi. Wëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abbas Ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu ñëw ne yonent bi dama laa bëgg a wëy. Yonent bi ne ko waxal laa yaxurdillah faak, mu ne min qabliha titta fi zilaali wa fi mustawdain xaysu yusaxul waraqu, ba bayti yi jeex. Kon yonent bi moom moo njëkk a sunnaal ñi di ko wëy di wax ay ngëneelam ci kanamam. Jour bi nga xamee ne taxaw na ñaan Yàlla taw, taw bi wàcc, daf ne lillahi daru Abi Talibin law kaana xayyan la qarat aynaahu man yushid lana shi'rahu. Ali ibn Radiallahu anhu wa karamallahu wajhahu jug ne ko ndax dangaa bëgg ñi wéyal la bayti bu mu doon wax ne wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi simaalu yataama ismatun lil aramili. Kon ñun tey buñ toogee ci gàmmu yi di jàng hamziya wala di jàng laamiya, dañoo def sunna soosu noonu rek, waaye amul dara lu bees loo xamante ne dañ koo sos. Lépp def nañ ko ci kanamu yonent bi mu d'accord ci.
Jërëjëf Cheikh Baye, bu ñu la déggee mooy feeñal nga ne dañoo am ci yonent bi cër bu ñu Yàlla joxoñ na nañ ko roy ci moom. Royteef googu dafay continuer ba penceem Yàlla di taxaw, surtout bu bésu gàmm jotee dañ ci war a nit joxoñ ko nit ñi. Nga feeñal ne yonent bi nday Aïsa hadis bi mu ci wax doy na tegtal. Jikkoom mooy alquran, kon waxtaanee alquran jooju baax na. Wax nga ne kon waxtaanee loolu moo gën bokk ci kuréel bi nga xam ne dañoo jàpp ne ni leen jàngalee diine ñoom koo jàngeewul noonu ñu daggale ci diine, yéefar nga, nit ak bidaa nga, jaamu ko te xabur nga, sawara nga jëm, mel ni ndoneelu seen kër baay la. Danaay wax toujours sax ne seen ndoneelu kër baay sax amuñ ci loolu, ndax yaa ñeneen a ko bokk. Dafa am cër boo ci am, keneen am ci cër. Bi ci des mooy feeñal nga ne yonent bi ñëw na dikk soppi histoire, ndax lam fi fekkoon ci asrul jaahiliya ak lim dundal bokkul. Loolu moom la ñuy dabaatal ba bés ni ki tey. Yonent boobu war nga ne war nañ ko roy ci yërmande yim doon am diggante moom njabootam. Oustaz Sarr, bismillah.
Sall, Oustaz Sall.
Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara.
Waaw, ñoo ngi la koy delloo.
Di rafetlu jotaay bi.
Ah kay.
Barke weer bu sell bi. Xam nga nit ku nekk buy wax rek, da nga xool ci xam-xamam fa mu toll fa lay waxee. Dégg naa ci docteur Ali Juma al mufti jumhuru Misra Saabi. Nee na ñi nga xam ne dañuy contre gàmmu, dañoo mel ni orange wala mandarine bu ñoragul. Nee na lu ñoragul nu muy téye ndeyam day dëgër. Waaye ku sa xam-xam mat sëkk sëkk sëkk, nee na day mel ni banaana bu ñor wala orange bu ñor wala dara lu ñor, boo koy laal rek muy dëñ. Waaye bu ñu Yàlla mayee ñu am xéewal bu toll nii di guddi Seydina Mohamed, ñu xamante ni mag ñu baax ñi woy nañ ci ñëpp, suñ ñu indilee xéewal bu toll nii nga xam ne nee nañu nit boo bëggee sax sa àdduna wala nga sa koom, ñu ne màggalal guddi gi sa lépp baax. Kon kuy wax bu waxee rek xoolal fa muy waxee ak xam-xamam fa mu toll. Waaye Sénégal mag ñi duñu ay cuune. Ci Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, Cheikh Omar Fouti, Cheikh Abdoulaye Niass, ponkal yooyu fóore yi toll noonu, lu kenn mooy jóge ci biti di leen corriger ci xam-xam wala ci bind. Kon ñun nañ ñu bàyyi suñu mag ñu baax ñi fiñ ñu teg ñu tegu ci. Ñoom la ñu gëm, ñoom la ñu xam, ñoom ñuy roy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag léppam yiw la, foo ko wax daal weesu na foofu. Bu Yàlla ne à part man Mohammed la, waa ñoom luñ bëgg léegi. Kon daal li may wax daal mooy ñu ngi sant di gërëm di rafetlu jotaay bi, rafet na waaye la Yàlla nañ ko def ay at yu bëri bëri bëri. Seen plateau bi nu mu sellee nii Yàlla na bokk ci li bu mun waa wax daal, ndax dama kontaan ci.
Jërëjëf.
Li ngeen di wax yëpp tegu na ci xam-xam. Di nuyu tam oustaz bi tey moom, di nuyu waa Medina Baye yëpp, sama xarit yeeg sama soppe yi nekk foofu yëpp. Di wax seen benn mbokk taalibe daal moo doon woote di Xirija Azhar nekk fii di leen déglu boobu ba tey. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, am na solo trop li nga wax. Jàpp naa ne tëj nga waxtaan wi, ndax soo seetee mag ñi nekk ci réew mi nga xam ne ñun kenn ku nekk laata ngay xam dara ci benn daara, ci daara yooyu nga nàmpataloo dara, xaj ne ngay dem ci yeneen daara kay ñu tuddee la ne la fii lañ la feccalee, donte ne feesee woo fa sax, nga dikk taxaw bëgg leen contrecarrer, loolu dafay xaw a doy waar. Cheikh Baye wax na fi lu am solo léegi, bokk na ci ñuy contesté ñam yiñ ciy togg, gàtt yiñ ciy rey, tagg yonent bi. Léegi sax dem naa ba gis ñuy wax ne sayid ba baatu sayid bi ñuy askane yonent bi sax, ñoom daal dañoo bëgg a wekki yonent bi pièce par pièce ba mel ni man wala Alioune Badiane, te loolu defe naa loolu du ma nekk, Oustaz Badiane.
Waaw Oustaz bi tey loolu li ma ciy wax mooy Mawlana Chérif Mouhamed Ali Aïdara bi su guddi mu ngi koy wax sunu sang bi sunu wasila. Mu ne Ustaas yi ak yéen ñiy wax, war ngeen gën a góor-góorlu, gën a insister waat, jàngalaat nit ñi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout ci jamono gàmmu yi. Mu ne tey jii soo gisee terrorisme li ñuy wax naan jullit ñooy def terrorisme, loolu kenn mënut a weddi na ñi koy def ay jullit lañu. Mais lan moo indi loolu? Mooy ñàkk a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk a xam jaar-jaaram. Ndax yonent bi def na 80 guerre bi mu demee Médine, mais amul benn guerre boo xam ne moom moo jóg takk ko, mais ñëpp dañ koo fekk si di ko tooñ, Yàlla jox ko ndigal ne ko génnal aar sa bopp. Mooy yëpp ay guerre défensive la. Mu ne tey jii loolu yëpp il faut que yéen borom xam-xam ngeen leeral ko doomu aadama yi que ñooñ ñi nga xamante ne ñooy mbubboo l'islam di def tey jii li nga xamante mooy tax ñuy taqal islam yëpp, ñoom ñëpp kenn du ci gàmm. Waaw, suñu xamoon gàmmu dëgg-dëgg, jaar ci nit ñi, yar ci nit ñi, xamal leen yonante bi fan moo nekkoon ay jaar-jaaram, lan naqar yi mu amoon ci àddina, coono yi mu amoon ak naka la ko faje ak bànneex yi mu ci am lépp, ñu leeral ko ne lii la ñu war a topp nag. Nee na su loolu su duggee ci bopp doomu aadama yi, ci jullit yi, ba raxas seen xol, kon li ñuy xarabal islam lépp du am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yiñ koy wax. Yonent bi toog nag imaam Ali alayhi salaam, daat koy def nii, ne ko xanaa xamoo ne, dégg li ma la wax de, xanaa xamoo ne malaaka yi ci boppam, ñi ca gën a mag, Jibril ak Mikaayil ak Israafil, xanaa xamoo ñun ñii, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéen ñii, bi ñu nekkee leer, ñun ñoo leen jàngal jaamu Yàlla. Xanaa kay loolu kay moo gën a foorati. Mu ne ko naka la loolu demee? Mu ne Yàlla bi mu sàkkee sama leer gii, tudde ko Taaha, mu nekk 12 leer, muy yonent bi ak Fatima, mu ne Fatima ta bid'atun minni, ak ay 12 fukki imaam ak ñaari ba ci imaamul Mahdi. Nee na Yàlla dafa sàkk ci leeram la sàkk leer gi, doog a sàkk nag leneen. Nee na malaaka bi mu leen sàkkee ñu ximbi xool ñaari leer yi, xool leeru Yàlla ak xool leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xàmmeewuñu ñaari leer yi ndax nañu niroole. Ñu commencé di njurumtu ci suuf naan ah, xanaa dafa am ñaari Yàlla. Nee na boobu fekk ñun ñu ngi nekk ay leer, ñu ne leen laa ilaha illa allah, foofu la njëkk a jibe. Ñu ne ah, kon benn Yàlla rek moo am, kon ñi ay mbindeef lañu. Sàgg ñu yéemu ci lool ne si kon de mbindeef fii de rëy nañu, kawe nañu. Nee na ñun ñu ne leen allahu akbar, foofu la allahu akbar jóge, foofu la ko malaaka yi jànge. Fekk ñu ngi nekk leer, ay jëmm amagul. Nee na ñu malaaka yi commencé waat yëmmu naan si lii de wax ñun de ak am doole ak am kàttan. Ñu ne leen laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Mi li yonent moo daan toog mi di ko jàngale. Xanaa kay kon li gàmmu dafa weesu li. Léegi nag li ci am ba des moom mooy suñu bëggee xam l'islam dëgg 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 dëgg, boo xamante ne nañ, parce que ñaar man d'accord naa ci wax ne ñaar l'islam daa am de. Waaw, d'accord naa ci ñoom dafa am l'islam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy sànq mooy bi may téléphoné dama wax thème bi, man la oustaz yaa ngi wax naan xaw ma noo ko jëf, munoo wax rek ne gàmmu ci man ci melokaanu Yàlla yi la bokk, munoo wax loolu rek mu gën a kawet nga ne ma seet yow de coow nga bëgg. Mais munoo xam l'islam, munoo koo topp tant que xamoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale. Soo demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu, xamal ñu ne nit ci boppam munoo am dara ci Yàlla tant que jaaroo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais loolu Yàlla moom moo ko jeex ba pare. Munoo am dara, munoo xam dara tant que jaaroo ci moom. Mais kooku nga xamante ne doo am dara ci Yàlla parce que Yàlla daf koo délégué lépp. Looloo tax oustaz soo demee même ci biir alxuraan, waxoon naa aaya yi Yàlla di tuddee yonent bi raxufun rahim, jël moom li xam ne ay mandarga yi mandarga Yàlla, mu ne Yàlla yow ne yonent yow loolu nga. Yàlla ne ko maa yantiqu anil hawa, loo wax man maa ko wax, loo jëf man maa ko jëf. Mooy Yàlla leen rek la fa dafa mu sàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeram ba pare, ci la Yàlla taxaw jël li ci des lépp daat ko koy délégué. Looloo moo tax man ci biir alxuraan sax borom xam-xam yi nañ dem ba ci yonente yi, Yàlla di wax naan moom kenn la, ba si yàgg muy wax naxnu naxnu, ñun ñun ñun. Mais ñun googu Yàlla di wax mooy ñi mu délégué. Te ji suñu waxee Sénégal gagné na wala Sénégal def na nar, kan mooy Sénégal? Dafa am ñu représenté Sénégal. Ki représenté Yàlla nag subhanahu wa taala, di représenté ko àddina, représenté ko àllaaxira, kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Kon kooku lépp loo wax ci ne màggal ga yaa ngi koy bëgg a màggal rek, waxagoo ba tey des na.
Jërëjëf Oustaz Alioune Badiane, bu ñu la déggee kii représenté Yàlla, bu fekkee Yàlla am na fu mu war mën a nekk bañ ko fay nekkal.
Waxuma loolu de.
Waaw, non, man damaa sama dégg dafa am lu may tontu rek, du yaa ma tax a jóg de, man dafa am waaw. Parce que yàpp naa ne loolu mooy li wér. Mais almuhim, dégg naa nga wax ne ñoom mel na ni d'accorduñ ci ne amoo mënoo am benn martaba ci Yàlla lu ci yonent bi nga jaar, te moom ñoom d'accorduñ ci loolu. D'accorduñ ci baatab Sayyid Seydina Muhammad boobu yonent bi dañ koy daggat, maanaam dam wax naa fi léegi ne dañuy jël yonent bi di ko wekki pièce par pièce comme man ak yow bi tey Badiane, te yonent bi du yow du man, du Cheikh Baye, yonent bi leneen la. Bon, yonent bi léeg-léeg nga dégg ñu ne la nit rek la, te du nit kese, ndax jaami Yàlla yii ñu dund man ak yow ci kaw suuf sax am na ci ñoo xam ne man nangul naa leen ne am nañ maqaama ci Yàlla, yow nangul nga leen ko. Kon mel na ne ñàkk a baax a fi ne, mais ku baax rek da nga nangul jaamu Yàlla bu Yàlla may ak mbaaxam. Bon, wala fi dañuy wax ne yàpp yëpp bu meloon ni res paaka du ca am yoon. Tey Cheikh Baye, bëggoon na ko ma indil ak leeral ci ñaari baat yi ma doon laaj léegi. Baatub sayyid, Sayyidina Muhammad, dañ koy contesté ba tëdd ci suuf. Baatab yaa akramal xalq, adressé ko yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy contesté ba tëdd ci suuf. Baatab xaqiqatul muhammadiya dañ koy compté. Ñu jël sëñ bi ci yoon wi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, mbokk mi kan la?
Man la maam Cheikh Mbacke Xaadim Awa Ba AIS.
Ay maam Cheikh, waaw, bisimilah. Waaw.
Tey Oustaz bi tey Cheikh Tidiane bi tey ñu ngi lay nuyu baax.
Mbacke, na nga def?
Maa ngi lay nuyu baax di la ziare.
Waa, ñoo ngi lay jaale li ñu bokk amaatu.
Wallaay jërëjëf, wallaay ñu ngi noonu de suñu Basiru Baara.
Looloo neex suñu borom.
Wallaay nekkoon suñu waajur. Toppoon suñu Sidi Muxtaar Mbacke ma wàcc liggéey démb.
Dëgg la, dëgg la.
Di nit ku baax koo xam ne màggal gi rek ren daanaka moo ci taxaw lu bare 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 ndeysaan.
Aha kay.
Waaye Yàlla ak dogalam.
Looloo neex Yàlla.
Lillahi ma ata wa lahu ma axada wa kullu shay'in indahu miqdaar. Kon ñu ngi lay koy jaal di ko jaal waa Sénégal gépp. Di ñaanal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa jëm sax gannaaw suba ci dimanche bi la ñuy def sarax ci Tuubaa.
Waaw waaw.
Ok, jërëjëf. Bu loolu xel ñu ngi lay ziare baax na di déglu émission bi. Am ci mbégte lool comme d'habitude rek, ndax yow moom damay wax ne ñi présentateur yi diine yi. Ñu mel na yow buñ leen amoon ci plateau yu bare bari daa réglé ci diine yi. Ndax bala ngay mën a wax ci mbir day fekk nga xam ko. Débat boo koy diriger, bu dee politique war nga xam politique, bu dee social war nga ko xam, waaye bu dee diine da nga ko war a xam. Te macha Allah tabaraka taala, imam nga, alim nga, alaama nga. Moo tax sa waxtaan ñëpp daan di nuyu nag bu baax Cheikh Ahmadou Tidiane bi tey, sëriñ Cheikh Baye Niass moomu toog. Di koo xam ne jàmbaar la. Ndaw la, dañ koy ñaan Yàlla guddal faram, wéral ak cëram.
Amiin yaa rabbi.
Di borom xam bu mag boo xam ne kuréel bi ñu nekk di AIS ci liggéey moo yor commission scientifique ak culturelle. Di liggéey liggéey bu rëy nag ci biir réseaux sociaux yi. Ndax xam ngeen ne actuellement ni ndaw ñi dañ leen di fëkk ci réseaux sociaux yi. Mu nekk koo xam ne day waxtaan ci ilmu maanaam mustalah hadis, nga xam ne ci la lenn ci ay jullit yi nekk ci biir réew mi te contre mag ñi, ci lañ daan sukkandiku di toj boppu ndaw ñi. Ak di ko lavé naan li xamu leen hadis, xamu leen nangam. Waaye wallaahi dama ko seetal Sénégal gépp, Cheikh Baye Niass mii bi ñëwee ñu ànd ci liggéey boobu nga xam ne teg nañ ay groupe WhatsApp di jàngale diine. Depuis daaw ak ren liñ changé ni kenn xamuñu toll. Ndaw ñëpp lañ leen doon naxee naan leen hadis nang hadis nangam, ña ko doon wax ñëpp départ nañ dem toog. Tey mu tasawif bi gën a ndaw nekk Touba wala Tivaouane wala Kaolack, tey xam na lan mooy tasawuf, tey xam na lan mooy mustalah hadis. Loolu nag mooy liggéey mag ñi. Xam nga mu tasawif yi dañoo xam liñ naan maanaam mu laasimatu sump, maanaam dafa bokk ci mandargay tasawuf wala arkaan yi bokk ak sump, ni ko Sëñ Tuubaa waxoon ci xoqal bu gaaw. Waaw, sump googu nag xëy na ñu bare ba dañ koo làmboo woon ci biir réew mi, nekk ay borom xam fees benn ñu mel leen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag moom bi nga xam ne courant yi bees yi dugg si nañ ci nag, ñoom tàmbalee wax di wax, nit ñi ne tekk, ñi wax nit ñi ne tekk, bi jàng ñu dem bi jàng gis ngeen ñi amuñu xam-xam, ñi mënuñoo tontu, amuñu lay. Waaye nag lu ci ne ku ñaan li ñu naan ku ne ko dama ko topp fooy dem daa sudut. Waaye bi suñ dawru ñëwee ñun nga xam ne ñun lañ dañ ñoo liggéeyloo. Suñ dawru ñëw, ndax damay wax ne ñun sax dañoo xaw a yéex a jub, ndax maanaam Seydina Ali karamallahu wajhahu ak ñun Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak sahabatu kiram moo ne raayul awwal, ñooñu avant ñu am 40 ans lañ taxawal raayul islam ci liñ ko yëkkati. Ñun ñi daanaka dugg nañ ay 40 ans. Kon nag biñ ñëwee suñ mag ñi baax ñi ak suñ xalif généraux yi dañ leen a war a noppal ñu toogu ne seen mag ñi toog ne ñun ba ñuy jàngale ba ñëw awu leen ci saaxa bi, awu leen ci terrain bi. Ci loolu lañ nekk bi nga xam ne tomb nañ ñu mel nii nag ak ñu bees ak réseaux sociaux yi nag, fekk te yoote ñoom ña nga doon làqatu foofa di noggatu. Ñun dañ ñëwee jàmm sar Yàlla dimbali ñu ba tey jii moo xam Tuubaa wala Tiwaawan, ndaw ñëpp dañu wël ba xam ak tasawuf xam mooy lan. Yéen nag wax dëgg Yàlla tamit ngeen ci ay débat yu am solo, ndax li ngeen di am na solo.
Gars yi des fois nga wóolu sax ñu daw, waaye buñ sañoon ñun ñëpp dañuy toog télévision yi, ñoo ñuy waxe contre gàmm ak nangam, ñu toog ñu jàmmaarloog ñun. Comme dañ daan wax ne amuñu ay lay, amuñu nangam, ñu jàmmaarloo ko mel ne Cheikh Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen. Ñu wax leen bu baax, jàng daal leen wér, xam ne ñoom daa am lu ñu leen nëbb, dafa am lu ñu leen nëbb, ndax seen université yi dañoo am programme. Kenn ku ne xam ne université Cheikh Anta Diop bu Dakar bi dafa am nizaam programme jàngale, du caagin matière bu ne lay jàngale. Ndax diine ngeen duñ jàngale. Ah, pourtant ñoo koy jàngal philosophie, ñoo koy jàngal lu ne, waaye matière dañ ko faa jële. Léegi nag seen université boo dem ci kaw àdduna la, jaamiat yi nekk arab yi yëpp dañoo am maanaam aqida bi ñuy jàngale, mooy aqida maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab. Lépp loo xam ne moom lañ bind seen i téere ak lu koy defar, lu koy yëkkati ak loo xam ne bokku ci, dañ koy segg seen biir téere yi di jàngale seen pas-pas. Ñoom nag dañoo jum, ndax dañoo jàngal ñooñu seen i pas ak lu ñu bëgg ba pare nëbbu leen seen i ayib.
Maam Cheikh, boo tënkoon danañu neex, waxtu yi daf ñuy xaw a dab de, boo tënkoon.
Waaw kay, jërëjëf. Damay tënk ndax waxtaan dafa am solo, ndax dañ ma jàmbaay dama déclassé. Waaye nag li ma bëgg wax daal mooy gàmmu gii nga xam ne maanaam ñoom seen jëm bopp tey sax damay wax ne maanaam ñoom ñimetuñ ko sax di ko xaraamal, di ko def nangam. Ndax yaakaar naa déclaration Arabie Saoudite ba barki démb fan yi la passé, mooy seen buur bu bees bi, Yàlla na fi yàgg ba loolu la ñaan buur bu bees bi nga xam ni moom bu njëkk def iddat alaaf aimma yoo xam ne ay imam lañ, di leen jàpp tëj leen, ndax nee na ñii dañoo am idée fikra tatarruf, mooy extrémisme radicalisme dafa nekk, ñu jàpp leen tëj leen. Yow leen nag naka tey dañoo bëgg delluwaat Arabie Saoudite boo xam ne Arabie Saoudite dañu ko dellusiwaat ci lañ xamoon l'islam wasatiya lo l'islam modéré. Waaye arab bi ñëpp ñoom ñoo tawhid, réewum diine, ñooy réewum lépp. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine wasatiya la, diine nit da cee di ci war diine yombal jàppandal la. Moom ñu dem a dem a dem plus de depuis 70, maanaam 1970 bu may wax fi ñu toll jàlla tey, ñu dem ba reculé waat, daan nañu nekk li ñu doon dund lépp ak tatarruf la, extrémisme la, tax na nit ñi bañ, tax na ñu def ni ba pare ñoom ñu doon yooyu ñu ko jàngale. Damay wax ne kon ñoom ñu ngi woon ci erreur. Ñun Sénégal déggoo fi kenn benn mu tasaw ci réew yi àdduna bi, ci réew jullit ñi, ñu ne dañuy delluwaat ci diine.
Maam Cheikh, message bi jàll na, boo tënkoon fi ne waxtu yi dab nañu de.
Waa kay, léegi nag boo defee gàmmu gi, liñ ci wax mooy ay alquran ngi nii boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek dafa wax yéen, ndax gàmmu du dara lu dul warmaal yéen sax, yëkkati ko, jox ko cëram bu mat sëkk, màggal ko. Li Yàlla wax ne tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ta'zir day am sens, mooy màggal ko, jox ko waral, jox ko cëram.
Jërëjëf maam Cheikh Mbacke. Xam naa li doon doy ci waxtu rek mooy ma am ñoo xam ne mën nañ pare pour toog jàkkaarloog ñi koy contre. Damay faral di wax toujours ne mbir saa boo xamee ne ñeme nga ko combat bi te xam ne li ngay def dëgg la, da ngaa war a toog def débat. Waaye toog di sànni ay xeer du régler problème. Mbir boo ko ñemee daf laa war a jaral toog ci débat, défendre sa position. Dama leen koy faral di wax toujours, mais mi nga goog. Jërëjëf maam Cheikh. Cheikh Baye, waxtu bi dab nañu, daanaka li ñuy des ay 3 minutes la, kon nga jël une minute et quelque. Mais danaa ci joxe benn mbir rek. Imam Assane Cissé rahmatullahi alayhi, man jàpp naa ne man la mujj a toogat ci muqaabal bu ma def ak moom. Dama ko defee ak moom 6 weer la ci te génn àddina. Nettali na lu demee nii na ànd naag benn gan gu jógee koo Gambie ba Sénégal. Fu ñu yéeg si nit ñi taxaw yëkkati loxo ñaan, mu laaj ko lii, mu won ko ne ñu ngi ko am bi waa sitri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu di contre yonent bi ba léegi gisoo kenn ku taxaw seen gannaaw. Bismillah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, li xaj li duuf ci nag bi xaju ci cin li. Wax dëgg Yàlla, waxtu yi tënk nañu. Waaye di wax ne baatu sayyidu, ñi nga xamante ne gottee yonent bi moo leen taxoon na jug, ñoom ñoo mën, ñoom ñoo bëgg a xasaf loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu fekkee xadis ñëw na sax ci Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Saadu ñëwee mu wax saxaaba yi toogoon ne leen quumu ila sayyidikum. Xadis ñëw na sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ibni haza sayyidun, mu ngi jublu Sayyidina Hasan. Xadis ñëw na yonent bi wax ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra. Léegi lan ngay xaar mu ooyee boppam sayyidu wala lan ngay xaar? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon tawaado, du ñëw nit ñi naan màggal leen ma. Man mii rek bu ma ñëwoon tey ne diw màggal ma, dañuy jàpp ne sama xel mi dafa manqué, sàkkantuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon tawaado boobu moom moo taxoon mu doon wax yenn wax yooyu naan bu leen ma gënale ci Yunus Ibnu Matta, man maa Ibrahim moom mooy xayru xalqillah, wala man maa gën a am si, man maa gën a yell ci am sikk nangam nangam. Loolu yëpp tawaado moom moo taxoon. Waaye ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu toll Yàlla amul kenn ko fa toll. Loolu tax na amul fenn ci alxuraan fooy gis Yàlla sàllalu turam bi. Di nga gis yaa Muusa, yaa Isa, yaa Ibrahim, waaye doo gis yaa Muhammad mukk. Saa yu koy tudd yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuhal muzammilu, yaa ayyuhal mudassir, ci màggal googu mu ko doon màggal. Te Saxaaba yi tamit daan nañ ko màggal ñoom ci seen bopp, ndax saa yu ñu daan wax ak moom ñaare da ngay dégg ñu ne ko bi abi anta wa ummi, ñu ngi lay jotee suñu ndey ak suñuy baay.
Sëriñ bi, waxtu yi dab nañu, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, di rafetlu bu baax a baax jotaay yu mel nii, di wax ne wax dëgg Yàlla lu ñu war a bëri la, te di ñaan aussi gouvernement Sénégal, di ñaanal président Macky Sall, Yàlla dimbale ko, waaye di ko ñaan mu gën a góorgóorlu ci taxawu l'islam bi nga xamante ne moom moo amoon ci Sénégal, ndax fi mu toll nii ay infiltration mu ngi bëgg a am l'islam bi, xale yaa ngi commencé di soppeeku. Li ñuy wax ci réseaux sociaux yi doy na waar lool. Ñi ngi takfir Cheikhu Tidiane, ñi ngi takfir magu Sénégal yi, te boor nañoo def contrôle ba yu mel noonu mu bañ fee dugg si. Nañ ñu bàyyee suñu mag ñi, nañ ñu bàyyee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ñu bàyyee l'islam bi nga xamante ne moom lañ xamoon. Waaye commencé nañ tey jii kuy wërd salaatul fatih ñi di la takfir. Man dégg naa ci sama noppi bopp ku takfir Cheikhu Tidiane, takfir Baye Niass radiyallahu anhu. Kon ñi ngi ñaan état bi ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Di jaal aussi wax dëgg Yàlla Serigne Bassirou Bara, di ñaan Yàlla mu yokk leeram te taas ñu ci barkeem, di ko jaal communauté mouride bi yëpp, waaye itam di jaal Alaaji Ibrahima Niass. Wax dëgg Yàlla 2017 bi métti na lool ci Sénégal, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, ñi fi des Yàlla na Yàlla guddal seen fan, ñi gungee ñu ba ci kanam a kanam. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf Alioune Badiane, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, tàggu yi, kàddu yi daal foog naa ne kii tàggootu moom ba pare, loolu lépp li mu wax lépp wax naa ko. Ñun Seyd, ñun waxuñu yonent bi de, surtout yonent, ñun Seyd lañ koy woowee.
Waaw, maamam saxoon na ko.
Ñun Seyd, ñun ñëpp surtout Chérif Mawlana Chérif Mohamed Ali Aïdara Seyd la. Soo demee Iran, képp koo xam ne surtout yonent, Seyd lañ lay woowee. Waxuma la yonent.
Inna ibni haza sayyidun.
Loolu dépassé nañu.
Sayyida shababi ahlil janna.
Sayyida shababi ahli. Li ci des nag mooy am nga la foo laaloon nag, xam naa loolu beneen yoon lay doon.
Dañ koy jàppal.
Mooy xaqiqatu Muhammadiya bi nga wax. Loolu Yàlla moom moo ko wax. Gis nga Yàlla su ne Taaha, Taaha, taa bi mooy taalibul xaq.
Waxtu wi jeex na
tàkk ba ilayhi, loolu mooy xaqiqatu muhammadiya.
Badiane, Waxtu wi jeex na.
xam nga li ma la wax. Incha Allah.
Léegi bàyyi ñu jàppal ko edda ba beneen jëmmi jamono. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision DTV ci seen émission bi ñuy tuddee Ëttub Lislaam, lii la Yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu. Lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetalee ko ni, lu ci manqué ci matadik ñun ñi ko doon def la, ñoo ngi leen koy jégalu. Ñoo ngi dellu gërëm oustaz Alioune Badiane professeur, di ko ñaan Yàlla tawfiq, di gërëm Cheikh Baye Niass, di ko ñaan Yàlla tawfiq, di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm waa régie bi, di gërëm caméraman yi, di gërëm it ñi nga xam ne ñoo yore wàllu éclairation bi. Liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaamu Yàlla yi mën ko seetaan, ñu ngi ñaan Yàlla boole ñoo yow yiw yi. Ñu ngi ndokkeel communauté musulmane bi yëpp, ñu ngi fas yéene célébrer juddu yonent Yàlla Muhammad. Yàlla nañu ko Yàlla fekkee loo tañ tal ko, bu ko Yàlla delloo si déwén, Yàlla nañu fekk ci situation bu gën bi ñu fekk ren. Loolu yomb na suñu borom, du dara ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jazakumullahu xayran.